ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم، ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Nu dellu siwaat ci sunu bindu Masaalikul Jinaan bu Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu. Tey mooy sunu bindu 13, mooy numéro 13 bi. Sëriñ bi radiallahu anhu, albaabu thaalisu fi l aadaabi wal fadaili, moom la ni dugg. Kon jeexal nanu buntu ñaareel bi, te téere bi waxoon na la yetti buntu la, kon benn buntu moo ci des. Buntu nag boo ko déggee mën naa am ay fosul ci biir, mën naa am ay faslun, ay dog-dogee. Buntum ñetteel bi ni ko sëriñ bi tegale dafa rafet lool, ndax buntum ñaareel bi dala doon wax melo yu ñaaw yi, jikko yu ñaaw yi ak nooy mën a fexe ba tàqalikoo ak ñoom, jikko yu ñaaw yi. Mu mel ne nit ki bu fekkee ne dafa góorgóorlu ba tàqalikoo ak jikko yu ñaaw yi, am na lu ko dese. La ko dese nag mooy mu fexe ba am jikko yu rafet yi. Moom la sëriñ bi indi fii nag. Maanaam boo sangoo ba set, nga xam ne sobe tëqatu la, da ngay fexe nag ba am xet gu neex nag. Waaw, kon ndab li boo ko raxasee ba noppi ci ngi doog a def aw ñam wu teey te lew te dagan. Moo tax nag léegi saw góorgóorloo ba jikko yu ñaaw yi nga xam leen ba saafara leen, léegi nag la lay dese mooy nga jéem a duy jikko yu rafet yi. Moo tax sëñ bi ni mu ko tegalee fii nekk tegale goo xam ne ku rafet la. Mu ne albaabu saalisu, buntum ñetteel bi, fil aadaabi, nekk na ci tudd teggin yi. Da ko tudde teggin te moo di jikko yu rafet yi, wal fadaili, ak ngëneel yi, ngëneel yu baax yi. I'lam, na nga xam, xabaanaa, Yàlla nanu may, allahu Yàlla, fit daari ni ci yaari kër ya, bi fadlihi, ca mbaaxam nga, subhaanahu, sorel naa ko lépp lu yëllu ci moom, Yàlla nanu may ak nuuree ni yaari leer ya. Na nga xam lu ci tegu, bi an na xayrama, ci nekk ngën gi loo xam ne waaw isdaana taaroona waajana bihi ci moom alfata cem sa, talaazumul adabi, moo di taqoo ki teggin, xaysuma ata, fu mu mën a ñëwee, fu mu mën a dikke. Li annahu, ngir naka moom teggin, yesilu, dana egge, abdun, ab jaam, bihi ci moom, ilal rahmaani, jëm ca Yàlla kay aji yërëme, wa ilal jinaani, ak jëm ca àjjana. Kon yesilu abdun ngay jël, doo ko jël bihi. Yesilu, dana egge, abdun, ab jaam, bihi, jaare ko ci moom teggin, ilal rahmaani, ba jëm ca Yàlla, wa ilal jinaani, ak jëm ca àjjana ja. Nga xam ne sax fa kullu man, képp koo xam ne raama, dafa sàkk, al wusole, egg ga ca Yàlla, bi xayrihi, ci lu antu ki teggin, waa kay mu andi ne ko sax li xadaratillahi, jëm ci péyub Yàlla ba, fa xumrun, ab dof la, laa nabil, bopp yeewut. Fa kullu man, képp koo xam ne raama, sàkku na, al wusoole, egg ga, li xadaratillahi, jëm ci péyub Yàlla ba, bi xayrihi, ci lu ënt ak teggin, fa xumrun, kooku ab dof la, laa nabil, bu yeewut, bu xeluwut. Bu xeluwut mooy ku jóg rek ne damay dem ci aéroport ba tukki, te amoo carte d'identité, amoo passeport, amoo billet, amoo dara, amoo dara, kooku dañ naan ko yow day lu xorom nga def. Kon buntum ñetteel bi day indi ay teggin ak ay ngëneel. Mu ne na nga xam, nga ne ko lu may xam, mu ne bi an na xayrama, loolu moo ci tege, waaye dafay doxale ak ñaan. Waaw, Yàlla na Yàlla may ñu ñaari leer yi adduna ak àllaaxira, leer gi nga xam ne moo lay xëccal lépp lu baax, ak leer gi nga xam ne moo lay jañal lépp lu bon. Loolu mooy ñaari leer yi. Yàlla nañu ko Yàlla may ci adduna ak àllaaxira. Na nga xam ne day nit ki lépp lu muy waaje, bu fekkoon ne da ngay jëm ca Yàlla, waaw, bu fekkoon ne Yàlla nga war a gane ji, nee na waajtaay boo mën a wàcc, yére yoo mën a sol, na la wóor ne loola baaxut lu dul ay teggin. Yére bi tudd teggin daal moom nga mën a sol. Lépp lu nit ki di waaje ngir jëm ca boromam, na la wóor ne teggin mooy ci gën, mooy taqoo ki teggin. Kon lu nit ki mën a am rek ay teggin. Sëñu daara Sëriñ Mor Fall, na ko Yàlla yokk wér, waaw, daanoon nettali ci benn nettali bu ñu ko mas a nettali ne dañuy wax ne nit ki lu mën a am manees na ko booleeg loola toroxal ko ba mu des ay teggin. Waaw, moom kat da doon fooy fooylu, waaye toroxal na, duma nañ ko.
Da doon foy foylu. Waaw, da doon wane askan wu foor di ñëw di jéem a jaay fii laa bokk, ñu boole ko askan wa toroxal ko. Da doon jaay am xaalis, ñu toroxal ko. Da doon jaay xam-xam, ñu toroxal ko. Waaye da doon yaru yarulu nag ak doon am lu teggin bañ toroxal ko, nee na déedéet, loolu dee su ko def. Ndeysaan. Kon teggin lu am solo la, moo tax sëriñ bi beral ko téere Nahju Qadaa il Haaj. Jàng nañ ko ci rasul sixaar, nee na fa kasratul ilmi sax bi xayril adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Waaw, xam-xam bi lu mu bari bari, teggin moo koy gunge. Dana leeral nag lan mooy teggin, dana la leeral lan mooy teggin ci kanam. Bu dee wolof moom li muy jàppee teggin rek mooy nit koo xam ne dafa tekkaaral xaw a def ni déedéet. Teggin gën naa tedd. Teggin mooy jikko yu rafet yi diine soxla ci nit yi nga war a sàmmonteel. Dana ko andi sax, dana ko andi. Kon nee na na nga xam ne lépp lu nit ki di waaje, lépp lu nit ki di am di ko ngànnaayoo ngir bëgg a jege Yàlla, teggin moo ca gën. Ndax teggin moomee ci la ab jaam mën a jaar ba dugg àjjana, waaye ba am ngërëmal sunu borom subhaanahu wa taala, mooy egg ci Yàlla. Képp koo xam ne dafa bëgg a am ngërëmal Yàlla saa borom te jaaru ko ci ay teggin, loola mënta nekk. Kooka dañ jàpp ne ku dof la, mi ngi mel ne ku bëgg a suur te lekkoo, kon mënta nekk. Wa nataxu, tudd nañu ñoom boroom xam-xam yi, bi annahu ci naka moom teggin kaada xaw tuut sax yakunu muy nekk sulusay diini, di ñaari ceeri diine. Fa fadluhu, kon ne ngëneelam mubiin lu bir la ta leer. Waaw, boroom xam-xam yi dañoo wax ne an sàmmonteegi teggin day diine daa mel ne buñ ko xaajoon yetti xaaj, yaari xaaj ya lépp ci diine loolu lay doon. Diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, sulusu mooy luñ xaaj yetti xaaj, ceer. Diine buñ ko xaajoon ñetti xaaj, ñaari xaaj ya yépp ci teggin lay delloo. Kon nga xam ne kon ngëneelam rëy na. Waxoo moom teggin na xismaani yaari xaaj la dat daymaani fa al imaamu daymaani adabu zahirin, teggin zahir ma al insaani, ànd ak nit ñi, mooy ànd ak doomu aadama, wa adabul baatini, ak teggini biir, maa rabbil wara, ànd ak Yàlla kii borom mbindeef yi. Wayet baxu dana topp nag maa qad zahara, la nga xam ne dafa feeñ, maa la nga xam ne qad zahara feeñ na, al baatina biir ba. Al imaamu daymaani nee na teggin daf koy xaaj, dañ koy séddale ñaari xaaj. Teggin yi nga war a sàmmonteeg sa moroomi mbindeef yi, moo xam nit la, moo xam bàyyi ma la, moo xam lu ma doon, ak teggin yi nga xam ne moom nga war a sàmmonteeg sa borom. Ñu koy tuddee yu zahir ak yu baatin. Yu zahir yi mooy yi ngay sàmmonteeg sa moroomi jaam ñi, yu baatin mooy yi nga xam ne nag moom ngay sàmmonteeg sa borom subhanahu wa taala. Nee na waaye nag teggin bi war a jiitu mooy bu baatin bi, ndax mooy tax lépp baax, ndax moom bu jagee bi ci kaw jag. Bis bu nit ki sàmmonteeg teggin digganteem ak boromam, faaw dana sàmmonteeg teggin digganteem ak jaam ñi, ndax day xam ne ngir topp suñu borom moo ko digalaat lii, moo ko digalaat lii. Kon bu zahir bi day topp ca bu baatin ba, kon moo war a jiitu. Tey bu bee jagee rek mu jag. Mu limal la nag teggin yi nga xam ne teggini zahir la, yi nga war a sàmmonteel, nga xam ne ku ko def dañ koy mën a xam. Fa xudda na nga lim min zahirihi, mu bokk ci teggini zahiram ya, xusnul xuluq, rafet jikko. Rafet jikko ba ku la gis mën a xam ne kii de jikko ju rafet la yore. Gis nga loolu day feeñ. Wa misluhu, am kemam la, alxayaau, kersa. Kon nag fastaxi, na nga am kersa, tafux kon da nga kawe. Mooy rafetal sa jikko. Rafet jikko nag moom yaatu na. Waaw, bu ñu ko waxee rek yaatu na. Lépp loo mën a gis, moo xam di muñ ak suturaal nit ñi, nangam nangam, doo xas kenn, doo jëw kenn, doo xeebaate, doo def nangam, yaatu na. Naka noonu kersa mooy am looy rus, am looy jomb. Am looy rus mooy nga rus ñu di la dégg ngay saaga. Waaw, na nga rus gis nga naan xaax naan taf ci mbedd mi ñu di la gis. Waaw, na nga rus di toog di tudd turu nit, na nga rus di wuññi awray jàmm, na nga rus nangam. Waaw, na nga rus a def bàkkaar, bari na mooy am looy jomb. Yonent bi nee na isaa lam tastaxi kon nag fafal ma shi'ta, ku du rus nag lu ko neex lay def. Waaw, moo tax nga gis nit def daal nga ne ay waa ji, waaye kii xamoo xanaa rusut nit ñi, kii xanaa rusut njabootam gi, xanaa rusut nangam. Waxaa kasaa niki noonu bokk na ci teggi di feeñ tayaamunu ndeyjoor, mooy lépp looy def nga di ko defee ndeyjoor. Loolu bokk na ci sunna. Loolu bu ko nit ki sàmmontee dañuy xam ne ku am ay teggin la. Lépp lu ñuy def nga di ko tàmbalee ndeyjoor, moo xam ne da ngay lekk, moo xam da ngay sol, moo xam da ngay summi, moo xam lu mën a doon daal nga taamu ci ndeyjoor. Am na yoo xam ne nag booy def ni ki ngay dugg foo xam ne du barab bu ñuy wute tuyaaba, maanaam barabu sobe, ci misaal kuy dugg wanag, kooku tànku càmmooñ ngay jiital, booy génn jiital ndeyjoor. Bu dee jàkka nag tabarkàlla, waaw, bu dee jàkka booy dugg ndeyjoor ngay jiital, booy génn jiital càmmooñ.
Bu dee kër nag lépp ndeyjoor ngay jiital, dugg ak génn, dugg ak génn. Kon booy rendeeg lépp loo mën a def daal nga taamu ca. Amaa koo xam dafa làgg ci càmmoñ na nga xam ne xëy na moom loxob càmmoñ ci la Yàlla def dooleem, kon kooku terewuñ ko lu mel noonu. Waaye nag teewut nag buy lekk ak buy def leneen lu am barke rek, tabarkàlla. Yonent bi nee na woon bu leen lekk càmmoñ ndax seytaane sax càmmoñ lay lekk. Wa tasmiyatun ak tudd Yàlla, ay li ma jublu fii maxallin ci barab li kilayhima ñeel kenn ku nekk ci ñoom ñaar ñooñu idriya na nga ko xam. Waaw, bi mu la waxee ngay defee ndeyjoor nee la, waaye nag fañ ko war a defee moo tax gis naa léegi wanag, gis nga du barabu ndeyjoor boo fay dugg, moo ma ca barab bañ war a defee ndeyjoor. Tudd Yàlla nee na fa nga ko war a defee, ndax kenn du dugg ci biir wanag di fa tudd Yàlla, biir wanag kenn du fa tudd Yàlla. Booy jub wana wi ngay wax bismillah, daal di jàng ñaan nga ñuy ñaan, ñaan nga ñuy ñaan, waaw, allahumma inni a'uuzu bika min al-xubuthi wal xabaa'ith. Waaye boo duggee ba ci biir wana wi nag foofa doo fa tudd Yàlla, doo fa wax bismillah, doo fa wax dara. Même boo ko fàtte woon sax da nga koy wax sa xel rek, waaye doo ko tudd. Loolu bokk na ci sàmmonteeg teggin. Waaw, looy def rek tàmbale ko tudd Yàlla, booy waaj a naan, looy waaj a def rek tudd Yàlla. Nga dem na ba boo rendee te bàyyi bismillah te yaa ko tey, ñu ne desu ko lekk. Wala taakulu mimma lam yuzkar ismullahi alayhi, bu leen lekk lees tuddeesul Yàlla ca moom. Wa adabul akli ak teggini lekk. Aha, bokk na ca sàmmonteeg teggin mooy mboolem teggin yoo xam ne dafa aju ci wàllu lekk. Waaw, mooy booy lekk bañ a wal lekk gi di ko ëf, wala ngay lekk lekkin wu ñaaw, wala nga yóotu sa loxo bi lu ne nga jël ko, wala nga mel ne yaa gën a bëgg nit ñi lu baax wala nangam. Waaw, loolu baaxut. Wala ngay sàq mi di cuqam cuqam ñëpp di la dégg, wala booy naan ñëpp di la dégg, furuux muy dem, loolu baaxut. Waaw, baa ne ko xam dana di ni muy lekk moom wax dëgg Yàlla moom kiimaan xanaa yëruñu ko. Da gis mag moo xam ne tabarkàlla. Wa misluhu am kemam la asiwaaku socc. Waaw, mu akkadan mu nekk lu ñu feddali nag inda salaatika fasag waaj a julli, du fasag julli de ndax kuy julli moom du socc, waaye fasag waaj a julli fa xaak na nga ko jàpp. Ba tey bokk na ci teggin mooy socc, ndax yonante bi sallallahu alayhi wasallam nee na bu dutoon a bañ a sonal sama xeet wi kon dama koy farataal ci ñoom, bu dutoon ak ragal ñu farataal ko ci ñoom kon dama leen koy sant rek. Ba bi muy waaj a génn àdduna sax, ndeysaan am ku dugg mu gis mu yor socc, fekk yonante bi daanaka mi ngi ci sukkuraat daanaka rek. Yonante bi di xool socc bi, Sayyidatuna Aysa xam na yonante bi ni mu bëggee socc. Waaw, moo ne ko abal ma socc bi, daa koy dagg raxas ko ba set jox ko, mu socc socc ba ñuy weex tar, nga ne noonu la faatuwaale ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. Kon di bari looy socc, fonk ko ngir sunna, rawatina fa ngay waaju julli. Dañuy bëgg julli gu nekk bala nga ko julli nga socc, loolu bokk na ci sunna. Julli gu bokk na ci li ñu sopp, julli gu nekk bala ngaa julli nga socc. Wala boog fa ngay jàppee, booy jàppit bala ngaa jàpp da ngay socc, wut socc yi socc ba say bañ set nga doog a jàpp. Bu fekkee nag tayal nga loolu, kon booy jàpp nga bombe ko sa baaraam yi. Bari na lu muy def nag moom soccu. Moo demee ci siraaju borom siraaju saalik lim na ci yu bare bari, yaakaar naa mat na 20, leeral ay gët ak yu bare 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 bari. Waaw, dem nañ bare day tax Yàlla nangu sag ñaan. Xel nangu na ko, ndax gimiñ bu fekkee day gimiñ gu ñuy ñaane Yàlla mu am xet gu neex, te Yàlla nee na moom léppam dafa sell, du nangu lu sellut. Waaw, du nangu lu sellut. Kasaa niki noonu bokk na ca teggi ne al musaafaxatu saafu xante ci booy nuyoo, wattilaawa ak jàng Alxuraan nga bari loo koy def, ifshaa'u ko sag siiwal sag yaatal asalaamu nuyoo ba, wa saxaawa ak tabe. Bokk na ci sàmmonteegi teggin moo di booy nuyu nit ngeen saafuwante. Saafuwante Sëñ Tuubaa leer na ko ca naaju, summa al musaafaxatu bil yadayni, waaw, min jumlatil aadaabi duuna zaydi. Waaw, ca naaju yaakaar naa mi ngi noonu. Mooy booy nuyu nit nga téye loxoom tuuti, waaw, jàmm sa téye ko di ko ngëp di ko bës ndànk ndànk, naka waa kër gi, naka nangam, naka nangam, fekk yaa ngi siggi di xaw a muuñ di ree sa xar kanam ba ma xam ne yow jàmm nga ko ëmmal. Yonente bi nee na soo baa yéen ñaar ñooñu di nuyoo joxante loxo di saafonte, ku ci gën a bellil sa xar kanam gën a nooy ci kanamu sa mbokkum jullit moomu moo ëpp luñ koy sippil ci bàkkaar te mooy ëpp tuyaaba. Waaw, neen li fekk yéen a ngi saafonte seen bàkkaar yi day want, bu ngeen tàqali ko kenn du ca dese di bàkkaar, lu dul nag bàkkaar yoo xam ne ak yàmbur joo amee la, wala bàkkaar bu mag boo war a tuub. Waaw, saafu xante, waaw, téye sa loxo bi nuyoo. Bu dee noonu bokk na ci sunu aada mooy sujjóot, waaye nag sujjóot léegi nit ñi dañ cee dugal lu ci mooy mbëkk, mooy léegi ci ab jëf lañ koy def, te loolu moom loolu jàngale wuñ ko, loolu moom aada rek lay doon, loolu bokkul ci ab nuyoo. Nuyoo moom saafu xante, kooku mooy sunna, mooy nuyoo lislaam, saafu xante. Bu dee nag nit ku ñu yaakaar ci moom barke, kooka taqbilu le di mooy fóon loxo ba. Xam naa moom la murid yu bari di def, waaye ñoom mbëkk lañ koy def. Bu dee mbëkk nag moom loolu xam naa mbiri aada rek la, waaw, mbiri aada. Tuddul nag sujjóot, fóon loxo la tuddoon, ñu dem ba nit ñi xamatuñ ñuy teg jë, waaye du teg jë, du teg jë.
Nee nañ bu dee ku ñu yaakaar ci moom barke nga def ko sax, loola lu ñu sopp la, muy jël ab loxoom fóon ko. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam masee soon nag ko defal nit ñu baax ñi, nee nañ sopp nañ ko, nee nañ sopp nañ ko. Waaye nag teg ab jë nag loolu moom xam naa aada dem ba nit ñi xamatuñ lii la ko andi woon rek, ñoom ñu ñëw di mbëkk. Da ngay dégg su ñaan man damay mbëkk wala damay sujjóot, tuddul sujjóot. Ndax boo ko tuddee sujjóot da nga dégg nit ñi naan waaw sujjóot Yàlla lañ ko defal, te sujjóot moom dëgg-dëgg mooy nga këpp sab jë, këpp sab jë jublu ci ak jaamu, loolu la ñuy tuddee sujjóot. Waaye loolu fóon loxo lañ ko mën a tuddee. Ñi xamul nag ñoo ci yokk nag dem di dóor ab jë, waaye loolu bokk ci. Waxalaa kullin ci lislaam nuyoo bi nga xam ne moom lañ santaane sopp ko moom mooy di saafu xante, saafu xante ak jàng Alxuraan nga di ko def lu bari, loola bokk na ca ay teggin. Ngay bari looy nuyoo, moo xam nuyu koo xam ak yonante bi nee na booy nuyu deel nuyu koo xam ak koo xamut. Waaye am na ñoo xam ne fekk xamuñu la duñ la nuyu. Waaw, ñoo xam ne nañ laa romb ba di la waaj a jóge waaye duñ la nuyu, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def, waaw ëpp naa def de, barkàlla. Bari looy nuyoo. Nee na woon du ngeen gëm Yàlla mukk, seen ngëm du mat, du ngeen dugg àjjana mukk lu dul da ngeen am ngëm gu mat, ngëm gu mat ta rafet. Waaw, ngëm gu rafet te mat nag du ngeen ko am mukk lu dul da ngeen a bëggante, ku nekk li nga bëggal sa morom nga bëggal ko sa morom. Daane waaw xanaa du ma leen tegtal yoon woo xam ne bu ngeen ca jaaree da ngeen bëggante, ñu ne ko ah kay, mu ne dee leen bari lu ngeen nuyoo. Waaw, asalaamaaleykum, ndax nit ki boo koy nuyu dana tax mu xam ne jàppaloo ko dara, waaye dara waa diw moom xanaa dama ko def dara, ñu ne lu tax, ah damaa gis kat moom ñaari nuyu ma nangam tey bu ma koy nuyu bakkan la may fay wala nangam. Nga noonu mi ngi daw, muy buntu noonu ngi noonu. Yow mi romb nit ki nag yaa ko war a nuyu, yow mi romb, waaw, ki taxaw moo war a nuyu ki toog, ki toog moo war a nuyu kuy tëdd. Yow mi doog a ñëw yaa war a nuyoo, nekkul ne yow mi doog a ñëw yow la ñu war a nuyu, déedéet, yow mi doog a ñëw yaa war a njëkk a nuyoo, yaa war a wax asalaamaaleykum, waaye doo ñëw rek daal di toog jàpp ne yow kilifa nga moo tax da ngaa war a toog nit ñi war laa nuyu, déedéet, yaa war a njëkk a nuyoo assalaamu aleykum. Nuyoo nag moo di assalaamu aleykum, saafonte bi ñu la waxoon ne mooy sunna, kooka dañ koo sunna la sunu sopp, sunna la sunu sopp. Bu dee ku yaakaar ci moom barke ayut, sopp nañu nga fóon ab loxoom ngir jublu ca màggal ko rek, ndax màggal ko mooy màggal Yàlla. Ak tabe, nee na tabe bokk na ca ay teggin, tabe loo am bokkook nit ñi. Waxaaka saa ni ki noonu iyaadatul maridi, seeti aji tawat, wardu ko ak sag delloo asalaamu nuyoo ba xus na nga jàpp xaridi sama way wi kon da nga jariñu. Noonu la ko Sëñ Tuubaa firee. Naka noonu bokk na ci ay teggin mooy soo déggee koo xam ne dafa tawat, ngeen amoon lu ngeen séqoon, nga dem seeti ko. Boo koy seet nag, boo mënee jënd dara yóbbu ko rafet na, boo mënee yóbbaale aw 200 ak nuyoo ko ko rafet, dimbalee ko ko. Bu fekkee mënoo ko nag bàyyil te dim seeti ko, boo àggee ñaanal ko. Waaye nag bëgg nañ boo àggee bu fa yàgg nag. Waaw, da nga gis nit feebar ku ne ñëw ne salaama toog rek daal di koy def aw waxtaan nag, loolu baaxut. Kon ku feebar ñëwee nuyu ko, bu fa sippi aw waxtaan naka yaram bi Yàlla na Yàlla saafara la. Boo xamee lu koy kii nga ne xobi mango yi de man ba ma dalee ba ma ci defee nangam. Waaw, waxuñu la nag nga tàmm naan bàyyi dem ba kebe de moo aay ci nangam. Kenn ku nekk ñëw wax mbiram, ku nekk di wax loo xam dara wóoru la ca, nee nañ nangam rek, déedéet, booy wax waxal lu wóor, waxal lu wóor. Kon loolu tuyaaba ju rëy la. Waaw, tuyaaba ju rëy la seeti ko tawat, tuyaaba ju rëy la. Naka noonu delloo ab nuyoo moom farata la. Bu la nit ki waxee assalaamu aleykum wa aleykum salaam, nga ko war a wax moom farata la, nga xam ne boo ko defut da ngay am bàkkaar. Tàmbali nuyoo ba nag sunna la su bari tuyaaba. Waaye nee ñu sax sunna soosu moo ëpp tuyaaba delloo nuyoo, te kat delloo nuyoo farata la, waaye tàmbali nuyoo ba nee ñu tabaarkàlla moo ëpp tuyaaba. Sama sëriñ si Abdourahman ndeysaan doon na ko leeral. Kon foofa gis nañ fi sunna soo xam ne day mel ne mu ëpp tuyaaba farata. Kee nag farata dañ koo farataal ci yow mu nekk waajib, xam ne boo ko defut am bàkkaar, teewul nag boo ko defee am ci tuyaaba, waaye ka tàmbali nuyoo ba nag kooka moo ci ëpp tuyaaba moom. Kon bàyyi ci xel, moo xam loo mën a jàng ak lu mën a doon, buñ la waxee asalaamaaleykum moom doo mën a ñàkk a fay nag. Doo mën nag ay damay wër damay wérdu turu nangam ak déedéet, faaw da ngaa war a fay naan uhuuk déedéet, da ngaa war a fay am nuyoo ndax farata la, boo ko defee da nga ci am bàkkaar. Wa hamdu aatishin, waaw, wa hamdu aatishin ak ni nga waxee sax ak wax alhamdulillah ci aji tisli, maanaam santuk aji tisli, waaw, santuk aji tisli. Wa tasmitun akuk ndokkeel yuraddu goo xam ne dees na ko delloo. Wa saddu fammin ak ub gimiñ li tasaawubin ngir bélbéli bi yeddin ci loxo. Yu sew lay wax dinay saan. Maanaam bokk na ca ay teggin mooy saa yoo tislee nga ne alhamdulillah.
Kon nga tisli, ñu bari dañuy tisli ne ci Yàlla. Waaw, sëñ Tuubaa radiyallahu anhu mais mas na am xale bu mu toogal, sëñ Tuubaa di bind, xale bi tisli, sëñ Tuubaa dagg mbind ma taxaw di xaar mu wax alhamdulilah ba wax ko yarhamukallah. Moom gis nga ni mu fonkee sunna, waaye mu toog toog xale bi waxu ko. Mu ne ko neel alhamdulilah, xale bi ne alhamdulilah. Sëñ Tuubaa ne ko yarhamukallahu, ne ko kan moo la yor, maanaam ku lay yar di la jàngal ak nang? Mu ne ko diw. Dinaa sëñ Tuubaa nangu ko ca kooka dem jox ko keneen ngir jàpp ne kooku da koo yorut, ndax bu ko yoroon bu dislee war na ko mën a jàngal, ne ko da ngay wax alhamdulilah, allahu akbar. C'est waaw, ndax ca ka koy jàngal, ka koy yar la jàpp ne problème ba foofa la nekk, ndax kii moom gone la. Kon képp ku yor gone jàngaloo ko loola, kon day mel ne yow it am nga jafe-jafe, am nga jafe-jafe. Kon boo tislee da ngay wax alhamdulillah. Su ko defee nag ka dend ak yow ndokkee la ne la yarhamukallah, waaye li fekk waxoo alhamdulillah nag moom du la ko mën a wax. Waaw, boo tislee waxoo dara moom du la mën a wax dara. Waaw, su ko defee mun la yarhamukallahu, yow nga delloowaat ko ne ko yaxfirullahu lana wa lakum wala yahdikumullahu wa yuslihu baalakum, ma yàlla na Yàlla defar say mbir te defar sunuy mbir, wala yàlla na Yàlla boole nu jéggal, boole nu jéggal. Kon ki tisli moo naan alhamdulillah, ku ko dégg nag yaa koy wax ne yarhamukallah, doonte ñaar lañu sax, yarhamukallah mooy ne mu delloo leen yàlla na Yàlla boole ñu yaxfirullahu lana wa lakum. Mooy wa tasmitun ak ndokkeel yoro goo xam ne des na ba tey bokk na ci ay teggin boo belbelee, belbeli mooy nga léeg-léeg nga ŋax sa gémmiñ gi, xam ne day mel dañ laa forcer rek ngelaw li génn. Loolu nag dañuy bañ nga bàyyi sa gémmiñ gi rek mu ne yaa ngi noonu rek bàyyi noonu, déedéet, dañ bëgg nga jël sab loxo sakk ko. Boo gis na ne yaa ngi waaj a bébbali rek, ndax bébbali bu ñëw day waaj, boo ko yëgee jëlal sa loxo gaaw sakk sa gémmiñ nga bébbali ba mu jeex nga teggi. Waaye da ngay léegi gis magum jëm dana hë bàyyi noonu, ndeysaan. Waa ne kii de wax dëgg Yàlla ku ñàkk a xam la, ku ñàkk a sàmmonte ak ay teggin la, xëy na dañ ko xam waxalut. Moo tax foo toog ak gone bu ko defee wax ko ko, wax ko ne ko deel sakk sa gémmiñ gi, dee ci yare. Waa gasaa nekki noonu bokk na ca teggin alfitratu, li ñu tudde alfitra. Alfitratu mooy lan? Mooy toppatoo ab bind, mooy ni la Yàlla binde, lépp loo xam ne day dugg ci wàllu ak set ak civilisé, loola nga di ko sàmmonte. Nga xam ne bëgg parfum ci lay bokk, bëgg parfum waxuñu nga di ci puukare, bëgg parfum, defar sa bopp bi tamit, waaw, ci la bokk. Defar sa yére tamit, boo jëm ci booloo xool defar sa yére, xool yére yu kii, ndax bind bi la Yàlla bind dafa rafet, rafetaay googu nga di ko sàmm nag au lieu ngir da ngaa bëgg àdduna, waaye nga di ko sàmm ngir sante ko Yàlla. Waaw, ndax ku la gis day xam ne macha allah kii de bindam bi day xam ne moom du moom waaye ca Yàlla la, nga di ko toppatoo, nga di ko toppatoo. Moo tax wut ay diw ayut, wut nag waaye lu ci nekk mu bañ a ëpp ba mu nekk àdduna kese, toppatoo sa bu say wee guddee nga dagg ko. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xamsun min al fitrati, juróomi mbir ci fitra la bokk, te fitra moom sunna la, moo de alxitaan, al istihdaad ak natful ibti ak taqlimul awaafir ak qasu sawaarib wala shaarib, maanaam xaraf. Waaw, xaraf ci góor daa bokk ci sunna, ci jigéen nag bu fekkee ne du ca yàq dara, ka koy def xam na ko te xam na la muy def te du ca yàq dara, te it xëy na aada ja bañu ko mu def ko ayut. Yonent bi néew nañ ko def ay dana rek ayut, mën naa nekk teraanga ayut, bu fekkee lépp daje na. Fekkee day lor nag kooku moom ñu xoolaat ko. Ak lu mel ne karawi poqutaan, nee na bu demee ba xaw a kii tamit bu ko bàyyi muy sëq, loolu dafa bokk ci gis nga ak xaye di nit yëkk di karaw poqutaanam mu sëq lool, bu dee njóobee ne day dem ba xonq, waaw day dem ba xonq, nga xam ne loolu day ci ak xaye di la bokk. Kon nga toppatoo loola, loolu bokk na ci ay teggin, ndax dafa mel ne kon Yàlla dalaa bind ba nga bàyyi sa bopp nag jékkaloo ci dara. Mais ko yor ab otoom rek bàyyi oto bi noonu muy teel teel poussière bi dugg ci biir, déedéet, da ngay defar nag léeg-léeg dindi defaraat, xool lépp lu ci yell nga defar. Sa jëmu jet noonu rek la, fekk sa karaw gi daa jaxasoo sa def nang karaw gi sëq ba mu ëpp bay buubu, wala sa moustache yi gudd bay def nangam, tabarkàlla, loolu day indi ak salte nag ak xayadi. Naka noonu wat karaw yi poqtaan ak lan, ak wat karaw yi naq bi. Waaw, sa naq bi, naq mooy li nga xam ne moom ngay njëkk a jot bala nga àgg sa sawukaay, muy jigéen muy góor, foo karaw ko fa sax bëgguñu nga di ko fa bàyyi, nga di ko wat, nga di ko wat, ndax loolu dana indi sobe. Naka noonu lelli ay wex, sa wey bu guddee nga di ko dindi, loolu bokk na ci ay teggin, bokk na ci ay teggin, ndax foofa barabu sobe la moom it, nga di ko wàññi, nga di ko wàññi bam yem. Naka lan wat ay naanu, mooy sa karaw yi moustache yi tiim sa kii bi nga bañ ko bàyyi mun a sollu rek, ndax loolu day xaw a nuroog yahood yi. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam doon na ko wax, waaw, doon wax naan dee leen wuuteek yahood yi.
Ndax yahuud yi kat ñoom dañuy wat seen sikkim daal di bàyyi seen moustache mu ne soolu nag ba lemu léeg-léeg sax. Waaw, yéen nag dee leen wàññi mu naanu yi. Waaw, dee leen wàññi naanu, waxu sax da nga koy wat, waaye da nga koy wàññi ba mu yem. Bu dee sikkim bi nag dee leen ko bàyyi noonu moom, sikkim bi bu leen ko laal, moo tax wat ko ba mu jeex. Loolu nee ñu dafa xaraam, xalqu lixiyatin wa shaaribin xaraam, ta'dibu man yafaluhu ala al imam. Ndeysaan, mooy wat ab sikkim ba mu set ak ay naanu. Moo tax naanu yi deesu leen wat, waaye da nga koy wàññi ba mu des tuuti mu yem, ndax loolu day dafa góore daal, dafa góore. Kon moo tax ma ne wa hakaza al fitratu, al fitratu bu ñu ko waxee juróom yooyu la, ëpp na ko. Xadiisu Aysa andi na ca 10, ëpp na. Waaye daal sa bind bi bul bàyyi, bokk nañu nga bàyyi say tànk mu xar ni ko njóobee ni defee. Waaw, bàyyi say tànk wax dëgg Yàlla mu xar, loolu bokku ci te, ndax Yàlla dalaa jox tànk yi, léegi toppatoo gi nag yow la war wax dëgg Yàlla di ko xoos di ko joñ ba mu silwise. Waaye foo toog boo lemee say tànk ñu gis mu xar lool, doo ko toppatoo, doo ci diw dara, bàyyi sa bopp, loolu tamit gënut, loolu tamit dee su ko def, loolu tamit baaxut. Waaw, kon daal toppatoo sa nite ba civilisé, lu ci nekk rek nga toppatoo sa bopp. Yàlla dalaa jox bind bi nga di ko toppatoo ngir sante ko Yàlla, waaye nag bul ko sàggane wax dëgg Yàlla mu mel nu kenn xamul nag, bàyyi say tànk, bàyyi say nangam, loolu ëpp naa def, loolu ëpp naa def. Waaw, te bari na ci góor ñi nag, wax dëgg bari na ci góor ñi. Wastisaanun ak diisoo xabla du xoolin njëkk dugg ga ayuhal ixwaanu, yéen mbokk yi. Bokk na ci ay teggin sàmmate mooy bala ngaa dugg fee nga diisoo, bu dee barabu diisoo, ok, bu dee barabu diisoo mu néeg wala kër jàmbur wala yu mel noona, nga ne assalaam, même boo génnaatee sax boo ñëwaatee da ngay nuyoowaat, da ngay nuyoowaat. Bu dee lu mel ab marché yu mel noonu kooku jëru ko, waaye boo ñëwee nag man ngaa nuyoo asalaamaaleykum. Wa minhu bokk na ci ay teggin afuwul mari, jéggalug nit ki am man walis ka nga xam ne wala ma tooñ na. Wa misluhu am kemam la i'taa'uhu ak joxam man ka nga xam ne xarima xañ na ko. Wasilatun ak jokk li kulli saxsin ñel jëpp jëm xataa koo xam ne dog na ko. Wal birru ak def njekk ay den ba tey fantabi na nga yeew wattabi anta nga topp. Waaw, lii la ñu tudde makaarimul axlaaq, yonante bi moo ko jàngale woon ca xadis ba. Waaw, makaarimul axlaaq. Waaw, nee na mooy lan? Da ngay ku la tooñ nga di ko jéggal, ku la tooñ nga mën a fayu waaye nga jéggal ko yow. Koo xam ne dalay xañ moom buy joxe du la jox, yow boo amee jox ko. Koo xam ne dafa lay dagg di la bëcc nga di la bañ a nuyu di la bañ a seeti, yow nga di ko nemmi ko di ko nuyu di ko defal lépp. Waaw kay, ak di ko defal aw yiw, booy séddale lu baax nga bañ koo tëb, nga bañ koo tëb. Waaw, Sénégal nag da ngay dégg ñu bare bare rawatina ci kii ñoo xam ne naa waa nit ku la faalewut bu ko faale ku la def na déedéet, loolu jikkoy ab jullit de jikko. Ndax nit ki def la nam, nit ki nga def ko nam la def, loolu yomb na, loolu kiimaan. Ku la yëg faaleel di la toppatoo nga di ko toppatoo faale ko, loolu kay moo jaadu. Li jafe kay mooy ku la tegul fenn, joxu la nii nangam nangam nangam, yow nga yéene ko lu baax donc di ko def naa, waxuñu la nga jàppe ko xarit nag, déedéet, waaye yéene ko lu baax, bul toog di ko wax, bul def nangam, bul def nangam, bu ko yéene dara, yéene ko lu baax. Boo jox tamit jox ko moom, donte wóor na la da lay xañ. Kon lii mooy tedd ngay jikko makaarim axlaaq yi ngeen dégg, mi ngi noonu. Waaye ku la faalut bu ko faale, ku la defut nangam bu ko def nangam, waaw nit da ngay am fulla, déedéet. Loolu ñu bari ñu ngi koy jàllale ci internet bi, waaye loolu ñu bari da ko ësër defe na noonu la, du noonu. Waaw, jullit dëgg li jafe dëgg dëgg mooy kii xatal la, def la nangam naa, yow nga fayee ko, ki la lebal lu bon nga fayee ko lu baax. Waaw, foofu la ñuy rawantee di. Waaye wax dëgg Yàlla nit ki faale la nga faale ko kese, loolu kay wax dëgg Yàlla loolu nekkul kii man nag. Kon yii jikko yonante bi sallallahu alayhi wasallam. Waaw, aful mar'i amman zalama, ku la tooñ nga di ko jéggal, ku lay xañ nga di ko jox, ku la dog, ku la dog mooy koo xam ne du la nemmee ko, xëy na du la nuyu, xëy na yow dee ko nuyu de jàmm sant, mel ne yow daal nekkal ci jàmm rek. Waaw, ak di def aw yiw bokk na ca. Waaye jibaani dana war mooy jokku nemmi ko seet, dana war yaa ak yow saa mbokk fi raximi, ah ci askan nag, fi raximi ci meen mooy koo xam ne mbokk la nag, wa walidin ak waajur, walaw yentami ak donte dana askono li shirkin jëm ci ak bokkaale Yàlla. Ndeysaan, maanaam bu lee mu la wax na ngay jokk ku la dog nga di ko jokk, bu dee nag say mbokk lañu loolu day war, mooy silatu rahim, mooy jokk ak mbokk. Loolu moom ku ko defut da ngay am bàkkaar, da lay bokk. Rawatina mu mel ne sa waajur, ak donte sa waajur dafa nekkul ab jullit, du tee la la lislaam sant ci rafetal, nemmi ko booy wax ak moom xaw a wàcc sa kàddu, leen lu ci nekk nga wormaal ko, bu sàkkoo dara nga di ko ci dimbali, lu dul nag lu araam, lu dul lu araam, lu araam moom doo ko ci dimbale dara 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 dara. Waaw, da ngay dégg ñenn ñi ne sa waajur bu nekkee yéefar Nga xam ne moom sañ naa naan sàngara, bu la yéenee sàngara da nga ko war a jëndal. Loolu mooy ñàkk xam dëgg. Waaw, mooy ñàkk xam dëgg. Waaw, ku la wax sa waajur sañ naa naan sàngara ak ku la wax yéefar sañ naa naan sàngara, déedéet. Sàngara kenn sañu koo naan, Yàlla da koo tere ñëpp. Léegi nag yow mi ab jullit da nga tënku ci ndigal, moo tax yow nga di ko bàyyi. Kee moom dafa tënkuwul ci ndigal, dafa bañ rek, dafa bañ rek. Waaye Yàlla tere na ko de, ñëpp la ko tere, ñëpp la ko tere. Kon yow du dagan mukk ngay dem di koy, ndax laa taata lil maxluuq fi maasiyatil xaaliqi. Kenn du topp mbindeef ci loo xam ne ak mooy Yàlla la. Te jënd sàngara di ko jox nit nag, loolu xam nga ne ak mooy la, loolu doo ko def. Bu la ñaanee xaalis nag mën ko koo may, moo xam bu ca jëndee sàngara yow sa yoon nekku ci. Waaye doo ko, bu la waxee jox ma foofu 200 dem jëndal ma ci sàngara, nga ne ko sàngara si moom mënu ma koo jënd, sàngara si du ma ko jënd. Kon lépp luy ndigalul Yàlla, saa yu la sa waajur wala kilifa goo fonk digal la dara, loola moom bala nga ko topp rek day fekk loola dëppook ndigal Yàlla. Waaye bu ñu juyoo rek kooku moom doo ko faale, moom doo ci sax maslaa moom. Waaw, in jaahadaaka alaa an tushrika bi maa laysa, kooku moom falaa tuti'humaa, bu leen leen topp. Wa minhu bokk na ci tarbiyatu ko sag yar al awlaada gona ya, moo ne doom ya rek, li koy yenaaloo ngir ñu am baadaha ca ginnaaw ba arrachada njub ga. Bokk na ci ay teggin mooy nga fexe ba boo defaree sa bopp ba am teggin yi nga jàngal ko sa doom it. Waaye ku la gis xam ne yor nga ay jikko yu rafet nangam nangam, waaye say doom moom dara, dañoo xamadi, dañoo ñàkk xam, dañoo yaradi, dañoo def nangam, ba tey baaxut. Te loolu bari na ci jamono, koo xam ne dana góorgóor, bu julli jotee daal dana julli, dana wér, dana def nangam, waaye waa kër gi moom ña ngi ca télé ba, du wax dara, du wax dara. Loolu nag baaxut. Da ngay fexe ba ni nga mel njaboot gi mel ko, ndax xu anfusakum wa ahlikum la wax de naara. Defar leen seen bopp te defar seenu njaboot ngir ngeen mën a àndandoo yi ñëpp mucc ci sawara. Waaye boo defaree sa bopp defaroo sa njaboot, Yàlla dala koy laaj, da ngay amaat problème. Xultu wax naa man Sëñ Tuubaa ne wa minhu bokk na ci ay teggin al lutfu ñeewant bi saxiir ci aji ndawe, wa misluhu am kemam la at tabjilu màggal warmaal lil kabiri ñeel aji mage ja, wa jaalu mislika ak def sa moroom ka nafsika ni ki sa wa sawa an ci ak yemale. Waaw, wa xayru si ak lu bokkut ak yii sax mimmaa ci jikko yi nga xam ne xawaa làq na istiqaamatan ak njub. Waaw, Sëñ Tuubaa loolu tënkoo na ko ca Nahju Qadaa il Xaaj. Waaw, tariqatul adabi rahmatu saxiir kal abbi wal ummi wa tawxiidul kabir wa jahlu mislika ka nafsika sawa li wacci xaalixi. Ndeysaan, loolu génnul ay teggin. Nee na teggin daal daanaka ñett yii la, du ko weesu. Ki nga xam ne yaa ko féete ak mag, mu ñu koy wax gone, wala mu nekk gone ci yow, nee na ko yërmande ak di ko laabire rek ngay seq ak moom. Ki nga xam ne nag moom moo la féete mag, kooko moom di ko wormaal, di ko suturaal, di ko màggal rek, kooku loolu ngeen seq ak di ko dimbali. Ki nga xam ne nag sa moroom la, sa moroom bu ñu ko waxee mën naa am yaa ko mag waaye li nga ko magee bëriwut, wala mën naa am moo la mag waaye lim la magee bëriwut, wala ngeen maase. Waaw, mooy ko xaw a toll ak yow rek. Nee na kooku moom jàppee ko ni sa bopp rek, jeex na. Loo bëggul ko la ko def rek bokk ko def. Lii daal mooy tënk bi. Nee na man Sëñ Tuubaa lii laa ci yokk. Ak leneen loo dégg nag mu nekk lu baax loo xam ne ku ko def am ci aw yiw, ku ko def mu nekk teraang ak nangam rek, ba tey jàppal, ndeysaan, ba tey jàppal. Kon loolu moom daanaka tënkoon na lépp, daanaka tënkoon na lépp. Waxaala wax na aydan ba tey saaxibul wasiyati, borom dénkaane ba, te moo di a Cheikh Hamad bun Allamin, waaw, Ashinqiiti, borom xam mag la, dafa am lu mat 36 way yom na way di ci dénk gone jullit ñi, di ci dénk gone jullit ñi, gone jullit ñi la doon dénk, moo la Sëñ Tuubaa di nettali fii. Moo tax mu ne waxaala wax na aydan ba tey saaxibul wasiyati, borom dénkaane ba, mu xaatiban mbir mu muy aji wàqanteeg libnin ñeel doom maziyatun bak lëxoo goo xam ne ñeel na ko maziyatun ngëneel. Waaw, doon wax ak bépp gépp gone goo xam ne nar ngaa baax, nar ngaa jub. Waaw, du woon doomi boppam waaye jullit ñëpp la doon waxal. Mu xaatiban mu doon waqanteeg ca way wa libnin ñeel doom lëxoo joo xam ne ñeel na ko maziyatun ngëneel, yépp doom ju nar a baax, ju bëgg a baax, dénkaane bi yaa ko moom. Mu ne ko shammir na nga wogosu ila makaarimal axlaaqi jëm ci tedd ngay jikko ya, mooy li ma waxoon léegi. Xaalisal amali mbir mu ngay aji sellal jëf ya mina nifaaqi ci ak naafiq. Ne ko al adaba maa ngi lay dénk ay teggin, al adaba di la ko dénkaat, sumal adaba topp maa ngi la koy dénkaat. Wa huwa ta moom nag ay teggin an tabarra moo nga mooy ngay topp ak a rafetal umman ndey wa aban ak baay, wala amma ak baay tëx mooy sa baay bu ndaw, wala ammata ak bàjjan, wala axa ak mbokk ma alkabira may aji mage, wa cheikha ak mag ma, ak mag ma bu la neexee ngeen ab sëriñ, waaye cheikha fii am mag, mag ma rek mooy ku mag. Inna cheikha naka mag day jadirun aji yeyoo la bil birri ci topp, ndeysaan. Wa kullu man képp koo xam ne sama yëkkatiku na mooy mag na alayka ci yow rek, mooy moo la gën a kawe, mooy sa kilifa la, Tukrimuhu, da nga ko teral. Wa kullu man, képp koo xam ne saxura ndawe na anka ci yow, mooy maanaam moo la féete ndaw, tarxamuhu, da nga koy yërëm. Ndeysaan. Waaw, Cheikh Hamad nee na loola dénkaane woon, nee na yow sama doom, na nga woogoo sode jëm ci makaarimul axlaaq, mooy bañ a fayonte, ku la yéene lu bon nga yéene ko lu baax rek, ndax Yàlla lu yàgg-yàgg yow lay àndal. Say jëf na nga góor-góor ba benn naafiq bu mu ci am. Teggi nag, teggin moom maa ngi la koy dénk, di la ko dénk, di la ko dénk. Te bokk na ci teggin nag mooy ngay topp ak a rafetal jëm ci sa ndey, sa baay, jëm ci sa baay bu ndaw, sa bàjjan, ki la féete mag ak ki la féete ndaw, jëm ca képp koo xam ne kilifa la di ab sëriñ, wala boo koo xam ne mag la rek, borom bi jaaw. Ndeysaan. Képp koo xam ne moo la féete kaw, kooka dee ko wormaal. Képp koo xam ne nag dalaa féete ndaw, kooka dee ko yërëm. Sëñ Tuubaa ne huna fii intaha la jeexe tamsilu baadi ma, misaal lenn ci la nga xam ne ala na feeñ na. Fal nan sarif, kon nag nan wëlbatiku li dikri baadi ma, jëm ci tudd la nga xam ne batu na, nëbbu na. Dalaa waxoon teggin, al imaamu Daymaani nee na teggin yu feeñ la ak yu nëbbu. Neen teggin yi feeñ nag lii laa la ci mën a tënkal, ba jeexut de, waaye lii laa ci mën a tënkal. Léegi nag buñ noppee jéem a dem ci teggin ya nga xam ne dafa nëbbutu. Bi mu duggee ci albaabu saalisu, ñu doon jàng wàllu teggin, dafa laa waxoon teggin al imaamu Daymaani da koo séddale yaari xaaj, mooy teggin yi nga xam ne yu feeñ la ak yu nëbb. Yu feeñ yi jàngoon nanu ko. Tey sëñ bi nag nee na amal ladi, ndaal ya nga xamee ne batana biiru na, nëbbu na, minhu ca teggin ya, ñoom de fa mata asatahu, saa yoo ko ñaawalee, saa yoo ñaawalee teggin yooya, tudrad, des na la dàkku, wa tuxjabta, des na la yiir, yaa fataa yow cem si. Wa tardu, te dàkku ga nag, an baabil ilaahi, ci buntu buur ba di Yàlla, wala xijaab ak kiiraay la, ashaddu, moo gën a metti, moo gën a tar, min kulli garaamin, ci bépp gépp naqar, wa adaabin, ak mbugal. Nee na bu dee teggin yi nga xam ne nag dafa dox sa digganteeg sa boroom, yooyu moom sàmmoonteeg moom moo gën a yay. Waxoon na ne yooyu moo war a jiitu yee doog a ñëw. Tayit moo gën a danger bu fekkee da nga koo ñaawal, ndax nee na teggin yooyee boo sàmmonte wut ak moom, kooku su boobaa manees naa dàqu jaam bi, dañ koy dàq ci yërmande Yàlla, dañ koy dàqu, dañ koy xañ yërmande Yàlla, waaye dañ koy maanaam day am baaraas digganteem ak boromam, du mën a am ngërëmal Yàlla, ndax dafa am baaraas buñ fay doxalee. Kalla innahum an rabbihim yawma isin la mahjubuun. Alquran nee na am na ñoo xam ne ëllëg yawmal xiyaam dañ leen defal baaraas, duñ mën a egg ci Yàlla. Yàlla na Yàlla musal ñu ci. Su boobaa nag kooku moom Yàlla na ci Yàlla musal. Kon nee na teggin yi nga xam ne yu baatin la war a dox sa diggante sa borom moo gën a mat a sonne, ndax moom bu defaroo teggin yi ci kaw daal di defaru, waaye nag saa yu yàqoo moom nee na kooku moom mënta amati ngërëmal sunu boroom, mënta amati yërmande sunu boroom. Te nee na ñàkk yërmande suñu boroom ñu dàq la ak doxale kiiraay sa digganteeg borom bi subhaanahu wa taala, nee na loolu moom lépp luy naqari ak luy metti rek moo ko gën a tar. Mu ne mislu taarudi qadaihi, mu tàmbali laa limal nag mislu taarudi qadaihi, lu mel ne gaaral diingat wala sabantal, dégg nga, ay dogalam, ay atteem. Waaw, lu mel ne ngay diingat attee Yàlla sunu borom. Walaw bi layta, ak doonte da ngaa jëfandikoo baatu layta, layta mooy aka neexoon. Wala alla, ak baatub la alla, la alla mooy firi ndax lee, ndax lee. Aw lawlaa, wala boog nga jëfandikoo baatub lawlaa ki bi firi bu doonu toon ak, walaw ak baatub law. Yooyu nag yu sew la. Maanaam sunu boroom dogal dara ba noppi nga naan aka neexoon nangam, aka neexoon Yàlla bañ a dogal lii, ah taw bi de wax dëgg Yàlla aka neexoon mu bañ a taw, wala Yàlla tawut nga naan ah aka neexoon mu taw waay. Déedéet, julli bi lañ ko sant mooy ñaan, waaye santuñu ko mu mel ne, ndax boo nee aka neexoon mu bañ a taw mooy kon danga yaa ngi di nga taw bi. Boo nee aka neexoon mu taw fekk Yàlla tawut, dafa mel ne ñàkk gi mu ñàkk a taw loolu moom ngay diingat. Wala ndax lee, ah ndax lee Yàlla mu taw boog, ndax ñu mën a def nangam, ndax lee nangam, mu mel ne kon Yàlla lam defoon laataa lii nga naan ndax lee, dafa mel ne danga caa àndut. Gis nga loolu baat yu sew la. Wala lawlaa, lawlaa, waaw, ay waay bu dutoon a taw bi rek nag suñ mbay mi baax, nga xam ne kon da ngaa jàpp ne Yàlla nga sikkal, jàpp ne moom nga tuumaal ci ñàkk, maanaam dogal bi mu dogal ci mbay mi xëy na ñàkk yéwén ni nga ko bëggee woon, dafa mel ne moom da nga cee kontaan, moom ngay dingat dogalam booba, lawlaa. Waaw, Wala law law ngay firé doonte. Waaw. Ah, su ma amoon ay doom yu góor rek ndeysaan nangam. Kon yow su boobaa santoo Yàlla ci doomi jigéen yi mu la may, te moo ne xalaatoo ñi amul doom ñoom ñi dund ba faatu amuñu doom. Kon xeeti baat yooyu dafa nuru lu sew, nee na mat nay wattandiku, ndax lépp li muy dellu rek mooy ñàkk a kontaan ci dogalub Yàlla saa borom subhanahu wa taala, te moom lépp lu mu dogal rek loolaa gën, loolaa baax. Kon nag ab jaam dëgg la bu amee lu ko neexut ci xolam wala dogal bi bu fekkee ne dafa jëmut ci côtéem, na ñaan Yàlla. Tawut ñaanal Yàlla suñu borom, ñu ngi lay ñaan tawub jàmm, tawub nangam. Ok, waaye nag bul diingat ay atteem. Bokk na ci waat yi wala fii wax nag mooy lu mel ne Yàlla daa war a def nangam. Waaw, ah Yàlla léegi de moo Yàlla léegi ji ñu ne Yàlla xale bu góor la. Waaw, nga baat yooyu dañ koy tàmm di ko wax, waaye yu mat a wattandiku la, yu mat a wattandiku la. Kon loola bokk na ci ñaawal teggin. Wa ka'tiradika ak ni ki sag diingat alayhi ci moom Yàlla, aw ala maxluqihi wala ci mbindeefam yi, jàlla màgg na li say in ngir mbir moo xam ne xasala am na, awil mashayixi wala ngay diingat sëriñ sa alkiram ya di way tedd, xalban ci baatin mooy ci biir, aw qaalaban wala ci wala lu feeñ mooy ci zahir. Bu la neexee nga ne xalban ci xol, aw qaalaban wala ci làmmiñ. Bal li am kay kun na nga nekk muhibban di aji sopp di aji bëgg lahum ñeel leen ñoom sëriñ soosu. Nee na ko noonu ngay diingat Yàlla saa borom subhanahu wa taala, nga di ko diingat ci anam gum mën a doon. Waaw, Yàlla day seetaan. Waaw, Yàlla nag day seetaan. Wax dëgg ñii di ay jullit am ngëm Yàlla, lu tax Yàlla di seetaan yéefara di leen def nii? Déedéet, déedéet, ndeysaan, ndeysaan, loolu du am. Laysa laka min al amri shay. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam keroog ba xare bi méttee ndeysaan ñu faagagal jullit ñi nangam, te xam ne ñoo nekk ci dëgg, mu ne waaw lii nu mu ñu mën a dale? Waaw, Yàlla na ko am na mbir yoo xam nag sama mbiri bopp la nag, maa xam ne ma ciy doxale, maa xam ne ma ciy doxale. Waaw, neen dafa wax ne yéefar yi ñii di ay jullit di xeex ak ñoom nangam nangam, ñu xañ leen nangam ne yéefar nii ñii de yàqu na, ñii de duñ baaxate. Yàlla na ko ah laysa laka min, loolu nag sa yoon nekku ci, loolu nag du sa mbir, ñi baax ak ñi war a baax ak ñi ma war a mbugal ak loolu moom dee ma ko bàyyee, dee ma ko bàyyee. Kon di diingat ci lépp lu Yàlla, wala boog ngay diingat mbindeefum Yàlla. Waaw, mbindeefum Yàlla kenn dee su ko diingat. Benn waaye nee ñu dafa gis ab gunóor, gunóor bi xet gi mel na ne neexul ci moom, ba noppi gunóor bi mel na dafa ñaaw, bind bi daa ñaaw ci moom. Mu ne man de Yàlla xuma lu muy dox di bind lii ak ban njariñ la am. Yàlla nattoo ko mu am góom yooyu ñu tudd góomu robaale, nga xam ne kenn du ko mën a faj. Mu dem ca wàllu docteur ñu faj ba sonn, mu dem ca ñaankat yi, sungufkat ya, lu ne def nañ ko mënta wér. Nee ñu benn waaye daal ne ko xam naa de am na xeetu gunóor boo xam ne moom boo ko amoon leeral ko ko ndekete yoo mooy gunóor ba mu doon sikkal naan lu tax Yàlla bind ko. Ba mu ñëwee ñu daal di lakk gunóor ba, ndax loolu dagan na, de dañ cey jubloo faju. Ñu lakk gunóor ba ba mu nekk këriñ, ñu moxañe ko, moom lañ sànc góom ba mu daal di wér. Kon gunóor bi mu jàppoon ne amul njariñ, li kenn mënta faj, gunóor baa ko faj. Ku bind gunóor ba mooy suñu borom. Kon yow yaa dul xam rek li suñu borom bind. Waaw, yaa ngi gis aw rab bu ñaaw nga naan lii nangam, wala boog nga gis doomu aadama boo xam ne bët yi dafa ëpp wala nopp yi am nu mel mu déformé wu, nga di ko ree ak di ko kii. Bu dee Sénégal ñun loolu dañ koy reetaane, koo xam ne bopp bi wala ndong gi dafa def nii wala nangam, ñun dañ koy caméra di ko ree nangam nangam, nga xam ne duñ ko nawloo sax. Maanaam day dem ba moom it ndeysaan du gëm boppam, mu jàppe boppam ku tekkiwul dara wala dara, fekk lépp ci askan wi la mboolaay gi. Kon di sikkal Yàlla wala sikkal dara ci mbindeefam bi, loola ëpp naa def. Naka noonu di diingat nit Yàlla yi, moo xam ci zahir moo xam ci baatin, loola deesu ko def ba léegi. Loolu nag moo xam sa sëriñu bopp la wala sëriñu keneen, koo xam ne nitu Yàlla la rek, kooku moom bëgg ak sopp ak ñaan Yàlla saa borom subhanahu wa taala mu gërëm leen te taas ñu ci seen barke rek. Wa minhu bokk na ca yooya, bokk na ca ñaawi teggin, al ixtiyaaru tànn ga, mooy tànnal sa bopp, wa tabdiiru wa tadbiiru ak jéem a doxal sa mbiri bopp, xalban ci xol, maxar rahmaani ànd ak Yàlla mi aji yërëme ja, wa taqdiir ak jéem a nattale lu gën ci yow ak lu gënu ci yow. Waaw, fii nag mi ngi waxee ci niveau bu gën a kawe. Waaw, da ci am loo xam ne nitu Yàlla ki nga xam ne dafa dem ba jege Yàlla daa am koo xam ne loo xam ne duñ ko ko may, waaye bu dee nitu kese moom ñu may ko ko. Maanaam nitu kese mën na jéem a tànn lu gën ci moom ak lu gënu ci moom, mën na jéem a nattale lii gën na ci man, lii baaxut ci man, lii su ma ko nangam nangam, mën nay nattale.
Mën na jéem a doxal mbiri boppam it ak di jéem a organiser, waaye nitu Yàlla nag day dem ba toll foo xam ne mu du gis, du wërta gisati lu dul Yàlla, Yàlla la bàyyi, Yàlla di ko jubbanti, di ko orienté. Waaw, Sëñ Tuubaa toll na foofu. Gis nga ca raayiya ba mu ne wahab liyal yawma bil muxtaari sayidina an la azala la si lixtaar axtaarom. Yàlla bu ma dañ nga may tànnal yow Yàlla, ma bañ a tànnal saa bopp. Loolu Yàlla bu ma ci jógee, moom foofu la toll. Bu tànnalee boppam mu nekk ayib, nekk ñaawi teggin ci moom. Nee na tamit jéem a doxal ay mbiri boppam di organiser ak yooya, kooku moom bàyyi na ko, léegi day bàyyi Yàlla. Xadd biatu tadbiri bi tadbirika lii. Tadbir mooy idaara bu ñu ko waxee comme directeur bi ni muy def di organiser, orienté fii nang nga xam ne yëf yi ci moom lay doxee. Entraîneur bi ni muy mel ci terrain bi, nga ne mooy xool ña war a dugg, mooy xool ba xam kii fi mu nekk baax na, bu jare remplacer. Noonu muy jéem a doxale, ñoom dañuy dem ba dañuy jël seen mbir bàyyee ko Yàlla. Nee na sun borom di jéem a doxalal saa mbiri bopp, man jaay naa ko, jënd naa ko, bàyyee la saa bopp, bàyyee la saa bopp, loo dogal neex na ma, loo def rek baax na. Loola ci ñoom la, waaye bu dee nitu kese nag loola ayut ci moom. Wa minhu bokk na ci yooyu aydan ba tey iltifaatun geestu, geestu mooy bàyyi xel bi tamaai ànd ak xemmem wal xawfi ak ragal wa shakwa ak jàmbat li xalqin jëme ci mbindeef in waqaa ndeem xew na. Laa taltafit bul geestu idbaaran ci dëddug àdduna, mooy bu la àdduna dëddoo, aw iqbaalan wala ci ak dëgmalam, bu la àdduna dëgmalee sa lépp di baax, bul geestu li xalqihi jëm ci mbindeefi Yàlla yi, bal li am kay mel na nga jéng la foo jëm ci Yàlla taala kawe na. Ba tey bokk na ca li nga xam ne ñaawi teggin la ci ñëpp, moo di bàyyi xel bëgg lu neex nit ñi wala ragal ñu ŋàññeel wala nangam ba tax nga toggoo ca ak ñàkk pëstéef, wala nga toggoo ca ak lan, wala nga toggoo ca jaay sa diine. Ne loolu ëpp naa def. Kooku moom ñëpp a ci yam. Wala boog mbindeefi nga jàpp ne ñoo lay fajal sa aajo ba nga defee ne budul ñoom du baax, kooku moom ñaawi teggin la. Kooku moom ñaawi teggin la. Ndaxam Yàlla nee na wa taawanu ala al birri wa taqwa, dee leen dimbalante. Kon terewuñu nga yitte woo dara dem sa moroomum jaam, waaye su boobaa nag nga ànd ak sa ngor, sa dignité ak sa diine, nga am pas-pasu ne dëgg la Yàlla day faj aajo waaye da koy yaar la ci jaam ñi. Kii ma jëm ca moom te dëgg-dëgg Yàllaay def di dindi, su ma demee ca moom bu fajoo dinaa ko sant ndax ci moom la ko Yàlla jaare, waaye Yàlla moo faj aajo ji. Bu ma defulu dara nag du ma ko ci jàppal dara, ndax damay xam ne kon Yàlla ko dogalut. Kon pas-pas boobu la jaam bi war a am. Waaye defe na nag diw su ma ko bàyyee torox, su ma bàyyee dee ëpp naa def. Kon di bàyyi xel li nit ñi yore, di ca bëgg ba mu yóbbee la dara ba fàtte Yàlla, wala di ragal, wala di leen jàmbat mbir yi ba mel ne ñoom doo nga fi nekk, loolu ëpp naa def. Nee na bu la àdduna wanee ginnaaw nga nekk ci ay jafe-jafe, bu mu tax nga yokkat wala nga saalit. Bu la àdduna dëgmalee lépp di baaxit, bu mu tax nga bew wala nga saalit ba defee ne keneen na fi nekk ku dul Yàlla. Foo toll rek del jàpp ne kenn na fi nekk muy Yàlla, ngay dellu ca moom. Nit ñi léeg-léeg da nga gis koo xam ne wax dëgg dana am ak dogu, am pëstéef, waaye nag mooy bu yëf yi di dox rek, bu nekkee ci jàmm ak salaam. Waaye heure bu wéradee wala mu am problème xaalis wala liggéey ba taxaw, léegi taxaw rek mu ne wax dëgg Yàlla man moom mosumaa dem ci njabarkat, waaye tey damaa ñàkk pexe. Gis nga déedéet. Fekk nag liñ bëggoon moom mooy bu neexee bu naqari lépp nga dellu ci Yàlla sunu borom. Booy sababloon nga sabablu boo xam ne lislaam nangu na ko te jàpp na nag Yàlla nekk ci ginnaaw mooy faj. Bu fajoo Yàllaa ko faj, bu fajuut Yàlla. Wa yu'rafu def na xam minhu mu bokk ci ñaawi teggin tatabbu'u ruxas, topp yolom yolomi diine. Wa kullu ta'wilin ak bépp taawil faraa'i na nga sàmm sal xasas li la njàngat. Fa in xalaa ne mujj na al muridu donga ba mooy ki soobu jëm ca yoonu Yàlla dëhëran diirub jamono yatbaxu di topp li ruxsati shari'i ñel yolom yolomi sharia, fala yantafi'u kon de du jariñu. Bokk na ca li ñuy jàppe ñaawi teggin ci kuy wut Yàlla mooy yi nga xam ne sariya da koo oyofal, nga xam ne danaan bii moo gën a metti waaye yolomal nañ bee, waaye nag bi gën a metti moo ëpp tuyaaba, yow nga ñëw dem xool ba gën a nooy gën a dëppoog sa bakkan nga tànn booba. Ba tey loolu dañ koy jàppe ñaawi teggin, ndax kat bu doon ci wàllu àdduna doo ko def. Ndekam yow buñ la tegalee ab téeméer tegale yaari téeméer doo nangoo tànn téeméer ba, waaw 200 ngay tànn. Waaw, kon lu tax ci wàllu Yàlla nag ñu ne la lii boo defee moom moo ëpp tuyaaba waaye nag moo gën a metti, lii nag moo gën a oyo neex ci bakkan waaye tuyaaba ji moo gën a néew, nga dem di tànn booba, nga dem di kon loolu subaa loolu ñaawi teggin ci lay dellu, ñaawi teggin. Waaw, lislaam da ci am loo xam ne dañ koo yolomal, dañ koo yolomal. Léeg-léeg nag ku am ngànt La ñuy yolomal su boobaa nag loolu moom ko am ngànt rek dugg nga ca biir. Léeg-léeg nag yolomal gi ñëpp lañ koy boole, waaye nag dañ naa la boo tànnee bee moo gën. Booy tukki ci weeru koor, lislaam may na la nga bañ a woor, nga bañ a woor bu fekkee génn nga ca dëkk ba laataa fajar. Waaye nag wa an tasuumu xayrun lakum, woor ga de moo gën. Su boobaa bul ne rek ah man daal ko may nañ bañ a woor rek mën naa jël bañ a woor, ndax wooroon moo ëpp tuyaaba, rawatina bu fekkee tukki ba moom du la coûter dara. Waaye nag bu dee loo xam ne léeg-léeg am na yolomal yoo xam ne yolomal ga moo gën, maanaam yolomal ga mooy gën a moo gën a oyof ci coona, waaye tamit mooy ëpp tuyaaba, lu mel ne booy julli nga wàññi. Saa yooyu tukki te tukki bi mboolem sart yi ñu waxoon daje na pour nga mën a wàññi julli, loolu da nga koy laaj fuqaha yi, waroom xam-xam yi, danañ la leeral, comme ñun tey ñu ngi ci téere bi, danañ la leeral yan mooy tax nga mën a wàññi julli ca tolluwaay baag ya nga fay am ak yu mel noona. Su boobaa gis nga ne julli ñeenti rakka, gis nga ne mel na ne moo gën a jafe, julli ñaar rakka moo gën a yomb. Waaye nag foofu moom julli ñaar rakka moo ëpp tuyaaba. Julli ñaari rakka, gépp julli gu nekk yent nga julli ko yaar, loolu moo ëpp tuyaaba. Kooku moom su ndax loolu day sunna moo tax moo gën. Waaye amaa nag bul def naka noonu nga topp bépp ñaari wax bu am rek wala mazahib yi ngay dem di wër lu gën a yomb rek nga dem jël boobu daal, moom daal ay borom xam-xam wax nañ ko. Waaw, moom daal ay borom xam-xam nga xam ne yow moom daanaka xooloo sax lu gën a wér wala nangam, waaye da ngay xool lu gën a dëppoog sa bakkan. Loolu bari na ñuy def loola. Waaw, masala bu ñëw da ngay xool mazhab bi ci gën a oyofal nga dem, nga xam ne yow lu dëppoog sa bakkan képp ngay wër. Waaw, loolu it ñaawi teggin lañ koy ndax loolu mooy jaamu sa bakkan. Afa raayta man ittaxada ilaahahu hawahu, xoolal ma kii nga xam ne dafa jàpp lu neex bakkanam moom far ko def yàlla, mooy moom rek lay topp, moom rek lay topp. Loolu ba tey baaxut, loolu lépp day dugg ci biir, day dugg ci biir. Kon topp yolom yolomi diine ak di wut taawil bu yomb. Léeg-léeg alxuraan dana wax loo xam ne mën naa am na beneen côté boo ko mën a dégg te gis nga ne moo gën a oyof, yow nga dem jël côté booba. Daana man daal ay man nii laa ko déggee, fekk te dëgg-dëgg du da nga koo déggee doon ngir jëmme yàlla, wala nga jàpp ne moo wér, waaye da nga koo bëgg a jëfee ndax daa gën a dëppoog sa bakkan, daa gën a dëppoog sa bakkan, loolu day alage. Wala xadis bi nee na nangam, yow nga xool côté ba gën a oyof ndax moo gën a dëppoog sa bakkan nga tànn booba. Ba tey loolu dañ koy tere ñëpp, rawatina kuy wut yàlla, rawatina kuy wut yàlla. Gis nga ñi nga xam ne dañ naan masna wa sulaasa wa rubaa, ñu ne waaw ñaari ñaari ñett ñett, ndax arab bu dee masna dana ci jublu ñaar ñaar, comme loolu moo gën a dëppoog bakkan ci takk jabar yu leen neex ñu tànn booba. Waaye tànnuñu ko sax ngir ne dañoo seet ne ci dëgg-dëgg kat lii daa nekk lu wér rek, waaye ñun même bu dul suñu bakkan lii daa wér, déedéet. Ànd ak nag loola wérut, ànd ak loola wérut, ndax alxuraan kat même bu amoon sax loo xam ne leerut sa bopp da ngay dem ci xadis mu leeral la ko. Te boo demee ci xadis moom gis nga ña nga xam ne dugg nañ ci lislaam am ay juróom-ñeenti soxna ak ay soxna yu bari, yonent bi ni leen wàññi leen ba mu des ñeent, tànn leen ñeent te bàyyi ya ca des, loolu leer na. Waaye ñiy wax yi dañ naan ñun alxuraan rek la ñuy xool, duñ xool xadis. Waaw, te alxuraan moom moo nekk ki indi xadis, moo indi alxuraan, mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon nee na taalibe bu fekkee day tomb lu gën a yomb ci diine rek mu jël. Buñ xoolee sun mag ñi yi gën a jafe nga masab Maalik nga xam ne masala yu bari ñoo ko gën a metti la, ñoom moom la ñuy tànn, moom la ñuy tànn. Tabarkàlla. Minhu bokk na ca ñaawi teggin taatika sag jottalikoo sag jël mubaaxa niami yu ñu daganali xéewal yi, muy xéewal yi nga xam yàlla da koo daganal nga di ko jëfandikoo lamtan wi moom yéene woo taaxatan ak topp bi ci moom lil munami ñeel yàlla mi aji xéewale ji. Awit tawassula wala nga di ko jottalikoo, yaa ngi jël xéewale di ko jottalikoo ilayha jëm ci ak topp yàlla. Fa mata taaxusuhoo saa yoo xam ne da nga ko jël fan wi na nga yéene xayran aw yiw yaa fataa yow cim si tuj sa, kon dees na la yool, dees na la fay. Wa ak suhoo jël yi dagan nag bi xayri kaffin ci lu dul yéenee fegu xan xaraamin walis lu xaraam, loola ba tey ñaawi teggin la. Amma isaa kaana ndaal nem nekk na moom lekk ngay lekk jëfandikoo ga ngay jëfandikoo li dagan, bu fekkee dafa nekk lëxoo ngir fegu ba doo jëfandikoo lu xaraam, falaa malaamun kon amul genn xeet benn xeetu yeddeel. Lu mu wax nee na bokk na ca ñaawi teggin yi nga xam ne yàlla da koo daganal nga di ko xéewloo nii rek ci aada, di ko lekk nii rek, maanaam lekk ngay lekk noonu rek, lekk ngir sóor, naan ngay naan noonu, am oto rek ngir dox ay yitte kese kese. Nee na déedéet, ab jaam bu fekkee ne dafa bëgg dara ci yàlla daa war yi nga xam ne yàlla daganal na ko lu mu ciy jëfandikoo na ca yéene ak topp yàlla.
Wala boog mu yéen a jëfandikoo ko ngir mën caa jaare mën a topp Yàlla. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne xasbuka minhu maa yuqiimu sulba taqawiyan li kay tutia rabba. Ñam wi waaw boo koy lekk na nga ci yéene lekk ci ba am kattan mën a taxaw jaamu Yàlla. Loolu nga cay yéene. Naan gi noonu, xéewal gu la Yàlla defal, léeg-léeg nga jëfandikoo ngir sant, léeg-léeg nga jëfandikoo ngir nàngam. Waaw, sëy ak sa soxna ngir fegu ba doo dem di ko def fu xaraam. Sëy ak sa soxna ngir mën caa am doom ju taxawal islaam wala doom ju am xam-xam, nga ne loolu nga ci yéene. Waaye nag doo yéene takk soxna rek ngir soxna si dafa rafet ma mën caa bànneexu kese kese. Neen la loola ñaawi teggin la, ndax daa am foo mën a amee tuyaaba te wutoo ko fa, te kuy wut Yàlla du def loola. Kon nee na bul jël aw ñam mukk, wala ba bul jël yi dagan di ko jëfandikoo lu dul ne da nga caa yéene aw yiw, wala boog nga yéene ca fegu ci lu xaraam, ndax Yàlla danaan lii dagan na waaye lee daganut. Kon nga ne nag ah man kat naa takk soxna di mën a bànneexu ci moom ngir mën a mucc ca lee nga xam ne moom Yàlla da koy tere, mooy su ma ko deful fii def ko fee, kon nag naa jël bu dagan bi aare ko saa bopp ba du ma dugg ci lu xaraam. Loolu lépp nee na loolu du bokk na ci ay teggin nga sàmmonteeg moom. Awit tawassula ilayha, wala boog lii dagan jëfandikoo gi nga ci bëgg jëfandikoo da nga ko def moyen pour mën a àgg ca jumtuwaay ba. Waaw, pour mën a àgg ca jumtuwaay ba. Waaw, jumaa ja daa sori lool, su ma bëggee dox léeg-léeg dana ma indil jafe-jafe. Waaw, xaaral ma lijjanti oto boo xam ne dinaa ci mën a dimbalikoo di dem jumaa ja. Nga ne kon oto bi moom lim lay dimbalee mooy nga man di fekke jumaa ja, ndax boo ko amul nànkam. Waaw, boo ko amul nànkam. Waaw, ah yóbbaale nit de, nit tumaranke lool taxaw fenn amul oto, nga yóbbaale ko, loolu tuyaaba la. Waaw, naa wut oto ngir su ma gisatee ku tumaranke ma mën koo yóbbaale, su sama dëkkandoo yi feebaree ma mën leen a gis. Nga ne kon yow lii xéewal gii yaa ngi ko bëgg, waaye am na nag loolal ci biir loo xam ne ak jaamu Yàlla la ci biir, mooy awit tawassula ilayha. Wa minhum bokk na ca ñaawi teggin an tanaama wala bokk naw mu ko say nelaw nahaaran ci bëccëg, ma adami sahri laylin, ma adami sahri laylin, ànd ak ñàkk a foog guddi, mooy ñàkk a naafila guddi, ñàkk a nelaw guddi ngir jaamu Yàlla. Moo tax mu teg ci bitanaaji di niami, dégg nga, ci déyaaleeg Yàlla kay borom xéewal yi. Wa minhu bokk na ca ba léegi an tanaama ngay nelaw qabla al galaba njëkk not ga, aw laylatal jumaati wala ngay nelaw lu mel ne guddig ajjuma. Nil naa Yàlla nanu am al matlaba càkkutéef. Maanaam kuy sàkku soobu ci yoonu suñu borom di bëgg dara ci Yàlla, dañ koy tere muy nelaw bëccëg, te nekkul ne nelaw yi muy nelaw bëccëg kat la ko sabab mooy ñàkk gam ñàkkoon a nelaw guddi ngir doon jaamu Yàlla ca guddi ga. Dafa leboon nelaw yi guddi gi doon ca jaamu Yàlla, xëy na mu dem ba bëccëg bindu doomu aadama topp ko, mënta ñàkk nelaw, mu tëdd nelaw. Waaw, mu tëdd nelaw, te nelaw yoo du yàgg nag, te nelaw yoo waaye di nelaw rek ngir nelaw nii, nee na loolu kuy wut Yàlla du ko def. Ma ne ko cëy boo ñëwoon sama mas gi. Naka noonu ngay nelaw te nekku ne nelaw yi moo la not. Maanaam ñoom nitu sunu borom yi wala kuy wut Yàlla dañuy bëgg mu nekk ci lu am njariñ, jàng ak a liir, toppatoo diina wala wérd, mu dem ba ni Yàlla bind doomu aadama nelaw yi ëpp ko doole, mu ne xàng daanu nelaw diggante bu mënta ñàkk doo ko jóg continuer. Loolu mag ñi seede nañ Sëñ Tuubaa daana ko dal lu bari. Waaw, maanaam ñoom du ñu waaj nelaw, waaj maanaam lal ab lal te kii nga xam ne looy waaj nga ne damay bëgg a tëdd, nee ñu loolu moom ñàkk day bokk ci ñàkk teggin ci kuy wut Yàlla. Kuy nelaw yi kay dalay fekk ci nga nekk ci farata, mu dem ba mënatoo ko nga tëdd nelaw, waaye doo ko waajal. Waaw, doo ko waajal. Ko cëy boo ñëwoon ci nun ñi nga xam ne fu nu toll ñu ngi ndawoo tasawuf tasawuf nangam nangam, boo nu xoolee ci jikko yi ak yi ñuy santaane day dana bari moom ñu mel na mel ñëpp tabarkàlla. Tasawuf yombut, ndax tasawuf du dara lu dut koo xam ne dafa jóg fa seene jaay addunaam ngir jënde ko ngërëmal Yàlla. Kooku nag lépp lu koy may ngërëmal Yàlla du ko négliger, du ko négliger. An tanaama ngay nelaw qabla al ghalaba njëkk not ga. Waaw, maanaam tëdd di xaar nelaw, tëdd di nga xam ne nelaw ma yow yaa tëdd di ko xaar mu ñëw, jekk jekk jekkal ba sonn, déedéet. Naka noonu bokk na ci ñaawi teggin guddi gi ajuma li ci nekk ci tuyaaba, nit bañ koo dundal, bañ koo dundal di ko nelaw moom it di ko dundal. Nga xam ne dañuy bëgg moom nit ki lu mu sàggan sàggan, bu fekkee daa bëgg dara ci Yàlla, guddi gi ajuma moom daa war a màng lépp, mooy dundal ko ba mu jeex, dundal ko ba mu jeex. Yàlla na nu am càkkutéef la, amin. Bokk na ca ñaawi teggi nee na aw xawlu haasa, wala wax ne lii day lii ñeel na ma, mooy lii de maa ko moom.
Aw xawlu haza, wala wax ne lii day liya maa ko moom. Aw yadurru nii, wala lii de daf may lor wala daf maa jigut. Fadaa, bàyyil shikaayatan jàmbat li ajlil mihani, ngir ay coona wala ay nattu. Ndekam moom nit ki day dem ba àgg ci Yàlla foo xam ne du gisate dara lu may Yàlla. Wala si lam ara gayrahu wala arahu fi shay'in. Suñ tuwaa ne man damaa gisatul dara lu dul Yàlla, lu dul Yàlla gisatuma ko. Su boobaa nag Yàlla moom moo moom lépp. Wa gayrullaahi nee na lillaahi, lu dul Yàlla ci moomeelu Yàlla lay dugg. Kon lu tax yow nga naan lii maa ko moom? Kon Yàlla am na lu moom, nga am loo moom. Waaw, ñoom nit jaam bi day àgg ba tollu foofa. Dëgg la ci àdduna nii ak ni mu tëddee, dëgg la nit day am lii ñu naan kër gi diw ko moom ci waxiin, waaye lay wane ne diw moomu ko, day dem ba yàgg diw dem yoonam bàyyi fa kër ga wala bàyyi fa oto ba. Ëllëg ñu gis keneen dëkk fa ñu ne wat kookoo ko moom, kooko demaat. Ah, kon day mel ne ci dëgg-dëgg ñooñu moomuñu ko, waaye ñoom lañ koy askane. Kon nag dëgg la ci aada nii téréwuñu nga naan lii maa ko moom, waaye nag nit ki am na fu muy toll ca Yàlla nag, loolu moom day dem ba du ko ñemetee wax, ndax day xam ne lépp Yàllaa ko moom. Kon nag du ñëw naan lii maa moo tax ñu bari ci nit Yàlla yi daanaka seeni alal daanaka lépp asaka lañ ko jàppee, lépp duñ jàpp ne ñoom ñoo ko moom. Moo tax kenn du ca sàcc ñu koy nekk di ko fitnaal ak te fuñ toll dañuy joxe nit ñi wër leen, fuñ toll dañuy joxe. Yonante bi sallallahu alayhi wasallam ne ñun yonante yi, la Seydina Abubakar moo nettali xadis ba, noonu amuñu dara, même bu nu faatoo lu ñu fi bàyyi sax loolu sarax la, maanaam ku ñu ñàkk ñëpp ko moom, maanaam suñuy mbokk duñu doon ndax ñun amuñu dara. Ñoom seen tolluwaay moo toll foofa, naka noonu nit ñu baax ñi doon nu leen ca loola. Waaw, ne ñu nit ku baax a baax a baax dañ koo laajoon ne ko ndax am nga borom, baatu am nga biñ jëfandikoo fekk moom dafa àgg ci Yàlla, ñi mu wut a wax waaw, ndax baatu am moom dafa nanguut a am dara. Mu ne li ma xam daal mooy xam naa ne ab jaamam laa. Waaw, man daal xam naa ne ab jaamam laa. Naka noonu lii daf may lor, ñoom duñ ko wax, ndax ndegam ñoom dañoo dàq lor ak njariñ, dañ ko dàq ci lu dul Yàlla. Kon duñ mën a wax ne mukk lii moo ma lor wala moo ma def nangam, duñ ko ñemee wax. Doonte ci aada loolu terewuñ ko ci aada. Loolu nag mooy waral noon bi ñëw di leen sonal di leen def nangam, moo tax mooy waral duñ ko jàppee dara, duñ ko jàppee dara. Nga Sëñ Tuubaa tubaab bi lu ne def nañ ko, mu ne afawtu anil aada, ndax moom jëpp ne ñoom ñoo ko lor, dafa jàpp ne dañ ko dimbale sax nag, ndax yóbbu gañ ko yóbbu foofu yëpp moo tax lu bare bare bari mu jële ko fi ci tuyaaba, liggéeyal ko suñu borom ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ca taba sababu xaybati ya lii def may lor. Nettali nañ ma, damaa xamutul ba xam sëñ baax bee ca kokki, si Amadu Saxiir, wala boog nit ku baax rek, ne ñu dafa tawat, am ku ñëw yaram bi tàng ak yu mel noona, mu jox ko ab doom, xeetu doom yooyu di bax, ne ko yii de day dindi tàngoor di nangam nangam nangam, mu dem ba nar koo naan ba yàgg mu bàyyiwaat ko. Ñu ne ko waaw lu tax naanoo ko? Moom fa mu toll ci Yàlla, mu ne dafa seetlu ne moom yàgg naa feebar di ñaan suñu borom mu di ko wéral, nga ne xelam bu feebaree suñu borom lay dem, day bañ nag tey bu feebaree naan doom bii, doom bii faj ko. Léegi nag mu far wóoloom ci Yàlla daal di wàññi ko, mu jàpp ne kon ndekete doom bi mën naa faj. Nee na kon su boobaa su ma feebaratee rek saa boobu buy metti rek sama doom ba ca CACM ba lay dem. Kon léegi sama ngëm wàññiku na, ndax bu njëkk moom Yàlla rek la def direct, soo masaan jeex jaaxla rek waaw la sañu in kunta saa xasanin nga mu waxoon. Waaw, nee na kooka daawtu sal ayni, loolu moo loolu ñoom foofa lañ toll, buñ jaaxlee wala lu leen mën a lal rek ñoom dañuy dellu ci Yàlla. Léegi nag nee na bu ma nopp bi bu ma ko naanee nga xam ne léegi loolu la aada woo, mooy su ma feebaree lii laa war a jël ngir wér. Léegi kon su ma feebaratee sama xel du demante ci Yàlla, waaye am na fu may jaar ba noppi, donte damaa gëm ne loola may faj, donte loolu lii nag dëkkunti wut ak sabablu, waaye ñoom foofu lañ toll ci Yàlla. Tey nag Yàlla noonu la leen di wuyoo nag, noonu la leen Yàlla di nangoo. Kon nag nee na ay coono daal bu mu tax mukk ngay jàmbat. Minhu bokk na ci ñaawi teggin sa digganteeg sa borom, tahaawunu ko sag doya dal bil jamaati ca mbooloo ma, waxta salaatil fardi, waxtu jullik farata, yaa sa taa yow jile aji topp, wabil xuduuri ak ci doya dal teewlu fi salaati ci biir julli gi. Bokk na ci ñaawi teggin nee na di bañ a julli ji ca mbooloo ba, nga di ko doya dal. Buñ nee doya dal nag mooy nga jàpp ne daal daanaka amul solo, nga ne man ngaa amuk jot man ko, waaye nga lànk doo ko def ngir jàpp ne moom tabarkàlla. Xam nga am na xadis sax buy wax ne képp koo xam ne yaa nga dégg mbooloo ma di nodd nga mën a jàpp mën a dem wuy ji te wuy ji woo, boo jullee amook julli. Doonte xadis booba am na ay wax ne ñu La gën a wér mooy nit bu jullee këram dana am julli, waaye nag dana ñàkk tuyaaba ju bari. Am na ñoo xam ne nag nee ñu waaye dana am bakkaar, maanaam ku mën a dem ca mbooloo ma julli ji te julli jut, fekkee moo ko tey amul ngànt, dana am bàkkaar. Donte bu dee ci yoonu Maalik ñoom dañuy wax ne loola nekkul farata, ku ko bàyyi nag bàyyi na lu rëy, sàggana na lu rëy, war naa góorgóorlu ci di teewe jullit mbooloo, ànd ak loolu nag du ci am bàkkaar. Waaye fii ci tasawuf nag moom, rawatina koo xam ne dana day wut Yàlla di doyadal jullit mbooloo, heure bu la neexee dem, bu la neexee bañ a dem, wala sax mën naa am doo dem mukk, yow daanaka boo xoolee weer yépp doo ci julli benn yoon ci mbooloo, nee na loolu mat naa seet, loolu dañ koy jàppe ñàkki teggin. Ba tey bokk na ci ñàkki teggin sa diggante ak sa boroom mooy julli gi moom da ngay fexe ba mu wàcc la rek mu jeex, waaye daanaka doo ca, da ngay doyadal di ca teewlu ak yooyu teewlu. Ba tey taxawu na ko sax doyadal bil xuduur yi day ñëwaat foofu, teewlu ci julli gi. Dañuy bëgg booy julli, rawatina kii wut Yàlla, lu man ci teewlu mu di ca góorgóorlu. Waaye doo wax rek ne moom julli gi moom daal ni ko sariya santaane, naa fexe ba taxaw jàpp na ma war a jàppe, kàbbar, jàng nangam, julli jeex, nga xam ne wàcc na ma nii rek, nga ne ma loolu rek la ci bëgg, du ci jéem dara ci leneen. Ne na loola dañ koy jàppe muy ñàkk teggin sa diggante ak sa borom. Bokk na ca ñàkk teggin sa diggante ak sa borom wal xiyaam ak jóg, wal xiyaamu ak jóg lil fodala ñeel way gën ñi, as-saalihiina ña di way baax, fil anaami ci mbindeef yi. Dañu bëgg ki nga xam ne day wut Yàlla, saa yoo gisee nit ku ñuy dàkkantele Yàlla ne kii nitu Yàlla la, wala nit ku baax la, wala yu ko nuru, wala boroom xam-xam buy sellal la, dañu bëgg mu jóg taxaw ngir màggal ko, jóg taxaw ngir màggal ko. Loola ak doonte loola nu la koy waral mooy lan? Mooy moom day wut Yàlla te kii dañ koy tudd di tudd Yàlla. Bëgg gëm bëgg Yàlla moo tax saa yu gisee nit ku baax wala borom gëneel yi wala yu ko nuru, mu jóg taxaw ngir jublu màggal ko, ndax màggal ko mooy day dellu ci màggal Yàlla, ndax la muy màggal ci moom mooy tudd gañ koy tudd di tudd sunu borom, fekk moom sunu borom rek la bëgg. Kon nga jóg ngir màggal leen, loolu day dugg ci teggin yi dox sa diggante ak sa borom. Wa minhu bokk na ca aklu sax si lekkuk jëmm lil amwaali ñeel alal ya xiyaanatan ci ak wor bi diini zil jalaali ci diine Yàlla mi borom màgg ga. Waaw, nee na bokk na ca ñàkk teggin sa diggante ak sa boroom mooy ñu lay jox ay alal ci turu diine nga di ko lekk, te yow xam nga ne waroo ko lekk. Moo xam bu fekkee nag moom koo xam ne day dem ci nit ñi naan leen jox leen ma, damay tabax jàkk, damay defar nangam, ñi di ko jox mu dem di ko noose, kooku moom mëtta wax, kooku moom ñëpp la. Waaye bu dee ci tasawuf nag fii moo gën a sew. Fii mooy waa ji dafa yor comportement diine, da koo yor, waaw, di muuru, di nur nur lu ku baax, di def nangam, ba nit ña yaakaar ci moom ne kii nur Yàlla lañ jël seen alal di ko jox. Kooku su boobaa moom bu ko wóoree ne nit ñi li ñu yor ci moom amut, nañ wax ne kooku dëgërut, benn mu bañ koo jël, wala bu ko jëlee mu dugalal leen ko fa am njariñ, ni ko saraxeel leen ko, yéene leen yool ba, saraxeel leen ko. Waaye bu fekkee ne moom xam ne ne nit ñi lii moo tax ñu yëkkati seen alal di ko jox, te moom xam ne la loola nekkul ca moom, ah su boobaa nee ñu loolu du ko jël de, du ko jël. Bu fekkee ne nit ñi dañ ko koy jox nag ngir xëy na baayam bu baax, wala comme ni mu xewee ci tarixa yi, yëkkati addee fekk koo xam ne sëtu Sëñ Tuubaa la, nga jox ko, nga ne ki ko joxee moom jëmmi Sëñ Tuubaa rek la joxool, waaw, nga ne moom bàyyiwul xel ne kii nangam ak nangam, waaw, kooku moom nee ñu dagan na, nee ñu dagan na. Kon loolu lu sew a sew a sew la. Minhu bokk na ca loo bokk na ca teggin ya ñu war a sàmmonte, te boo ko defut ñu jàpp ne ñàkk teggin la. Muwaazabatu insaanin, taqoog, waaw, taqoog nit ki ala tarki xiyaami layli, ci bàyyi taxaw guddi gi lillahi ngir Yàlla ala kawe na. Li annoo ngir naka moo yakunu dana nekk faqaran di ak ñàkk fii xadin ci ëllëg. Fala tabit bul fanaan fil marqadi ta yandawrukaay ba, mooy ca nelawukaay ba, ka maytatin mel ne ab néew. Balli am koy xum na nga jóg sarian ci lu gaaw, mooy di aji gaaw, xiina yahja'u waxtu wa nga xam ne dana yandoor alwara mbindee fi li wa ci ngir jëmmam ji jàll màgg na. Fakkaa bit nga jànkonteeg, nga xeexanteeg alkara ngëmmentu la. Fa yan bi xii dana jaadu li aaqilin ñeel aji xelu an laa yanaama mu bañ a nelaw jamia laylihi mboolem guddeem ga, fa yuxram ba def ko xañ almaraam càkku téef la, mooy la muy bëgg di ko wut. Nee na bokk na ci ñaawi teggin nit ki dëkke di nelaw guddi gi ba mu jeex, nga ne moom loolu da koo dëkke, nga ne du jóg wenn yoon wala wut benn bis wala benn heure boo xam ne dana ca jóg def ci ay ràkka doo ko tëddaat. Waaw, Loolu kuy wut Yàlla dañ jàpp ne ñaawi teggin la, dañ jàpp ne ndax lim neenal dafa bari, ndax nee na loola day nekk ak pertement ëllëg yowmal xiyaam. Kon nag bul mel ne ab néew guddi gi, mel ne ab néew mooy waxtu wa ngay tëdd daal, fa ngay yeewuwaate mooy ca fajar ja rek. Waaw, waxantumaa nag koo xam ne moom day saral du julli fajar, kooku waxaale wuñ ko, kooku moom waxaale wuñ ko. Kii moom mooy koo xam ne moom dana yeewu sax fajar julli, waaye nag ci biir guddi gi nag lañ bëgg mu jóg, lañ bëgg mu jóg wéetal ca boromam lu mu gàtt gàtt, lu mu gàtt gàtt. Kon kuy wut Yàlla du nelaw guddi gi ba mu jeex. Sëñ Tuubaa nee na tarawmul majda summa tanaamu layla laqad admata nafsaka fil muhaali. Waaw, nga ne da ngay wut Yàlla ba noppi di doo naafila guddi mukk, nee na yaa ngi bëgg lu mënta am, yaa ngi fekk loo xam ne mënta am, nga ne da nga koo bëgg, yaa ngi bëgg lu jomb. Kon nag nee na ni ngay def mooy bañ a mel ne ab néew tëdd ne mbàpp ba fajar rek kese kese nga saxoo loola. Kon na nga jóg, na nga jóg jéem a xeex ak say nelaw yi, jéem a yeewu ci guddi gi jamono joo xam ne ñëpp a ngi tëdd di nelaw, nga yeewu déyaale ak sa boroom, donte yaari rakk ngay julli, nga julli ko tëddaat sax baax na, waaye bul nelaw guddi gi yépp. Nee na ki nga xam ne ku am xel la dëgg-dëgg daal mooy koo xam ne moom guddeem gi faaw mu wut lu mu ci jox Yàlla, waaye du tëdd nag nelaw guddi gi ba mu jeex takk-takk, rawatina koo xam ne dana day wut Yàlla. Kon loolu ku ne day wut Yàlla ba noppi nag di nelaw guddi gi ba mu jeex, nga xam ne wutu ci ab bis, wutu ci heure, wutu ca dara, néewul guddi ajjuma moom dinaa ci naafila nangam wala dinaa ci yeewu heure nangam jàng ci Alxuraan wala nangam, moom daal day nelaw guddi gi ba mu jeex, te loolu da koo dëkke mu nekk habitude am, kooku moom jaarugut ca yoon. Fa in turit, ndem dangaa bëgg, ndem da nga nam mu kaw nan ak nekk minal axyaari ca tànneefi, fal tusbit na ngay saxal alxiyaama taxaw ga fil asxaari ca njël ya, ndax inna xiyaama layli naka taxaw guddi li rahmaani ngir Yàlla mi aji yërëma ja, yun ji dana musal alfata cem sa gadan ëllëg minan niiraani ci sawara. Nee na bu fekkee ne sa yéene mooy da ngaa bëgg ñu limaale la ci gaañu baax ñi, da ngaa bëgg a bokk ci way gën ñi, waaw, kon nag wutal aw waxtu ci guddi gi wala boog semaine bi nga wut ci benn bis, benn heure di ko jóg, lu mu néew néew rek baax na. Ndax nee na jaam bi de di taxaw guddi di naafila ngir jëmmi sunu boroom, loola day tax jaam bi yaram araam sawara, day tax jaam bi sunu boroom musal ko ci sawara ëllëg yowmal xiyaam. Wa rakaataani, yaari rakka, yarkau yoo xam ne dana leen julli, yarkau day firi julli, waaw, yarkau mooy dana leen ruk, day mel ne rukkon lay firi, waaw, waaye day firi julli. Yarkau yoo xam ne dana leen julli al insaanu nit ki fii jawfi laylin ci biir guddi gi, ayyuhal ixwaanu, yéen mbokk yi, xayrun moo gën mina dunya ci àdduna wa ma fiha ak la nekk ci biir àdduna maan boole seen lëxoo ñel jaam bi koy def. Kama rawaa ni ko mu ko solo, ni ko mu ko nettalee alfata cem sa kun na nga nekk tain di aji topp, di aji topp wax jooju. Nee na ñaari rakka yoo xam ne da nga koy julli ci guddi gi, ci xaaju guddi gi, rawatina ci xaaj ba gën a jege fajar, xaaj ba gën a jege fajar, ndax waxtu woo moo gën. Nee na ñaari rakk yooyu de moo gën àdduna ak li ci biiram, àdduna ak li, comme ni mu roote ci xadis. Am na beneen boo xam ne moom ñaari rakkay fajar la, loolu nag bokkut ak lii. Lii moom naafila lañ ci jublu, naafila guddi laata fajar jot. Nee na ñaari rakk yooyu jaam bi jóg, ñëpp di nelaw mu di ko julli. Nee na ñaari rakk yooyu de jaam bi bu xamoon li mu koy dikkal dana xam ne moo gën àdduna ak li ci biiram. Ruwiya, nettali nañu an xayri jamiil mursalin, jële ci ki gën ci mboolem yonante yi, alayhi Yàlla na doole nekk ci moom afdalu salaamay ne ngën gi salaatu ak salaamu. Assalaamay ne foo ko dégg rek mooy asalaatu salaamu. Amin, Yàlla Yàlla nangu ñaan. Jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moo gën ku Yàlla bind, moo gën ci yonante yi, mu ne lawlal mashaqatu, dogon ko nag ragal ab coona, alay naa ci nun, laf farada, kon mu farataal qiyaamahu taxaw guddi, li annahu ngir naka moom xayru xarat mooy ngën gi xemmemteef. Ne jële nañ ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam mu nettali ne bu du toon ak bañ teg coona sama xeet loo xam ne dara ne ba yàgg duñ ko man, bu du toon ak loola de kon naafila guddi moom dama koy def muy farata, ndax yonante bi moom naafila guddi farata la ci moom, farata la ci moom. Ñaari xadis yooyu tabaarkàlla def naa Ibnu Abdullah Ibnu Omar moo leen nettali, ndeysaan, moo leen nettali. Rakaataani yarkauma al abdu fi jawfi layli, fi jawfi layli al axir, wala boog fi jawfi layli al axir, xayrun lahu min addunya wa ma fiha, wa lawla an ashuqa ala ummati la faradtuhuma alayhim. Waaw, bu dutoon ak ragal ab coono ci ñoom ak teg leen luñ ëttanut, dama koy def mu nekk farata ci ñoom.
Kon loolu mooy yonent bi bëgg na ko waaye ragal na coona, moo tax kon warees na caa góorgóorlu, warees na caa góorgóorlu. Wa sayxunaa sunu sëriñ al Junaydi wa Ibnul Qaasim ak sëriñ bi tudd Ibnul Qaasim radiya, Yàlla na dollee gërëm anhuma ci ñoom ñaar ilahul aalam, ilahul aalam buurub mbindeefi, waaw, buurub mbindeefi wala buurub adduna bi. Kilaahuma kum ci ñoom ñaar sa alahoo laajoon na ko fi naw mi ci biir ay nelaw an xaalihi wala si mbiram situation. Kan moo ko laajoon? Baadu xiyaaril xawmi, lenn ci tànneefi gaañu baax ñi, lenn ci tànneefi gaañu baax ñi. Kon sa alahoo googu faa'ilam mooy baadu xiyaaril xawmi, lenn ci tànneefi gaañu baax ñi moo ko laajoon fi naw mi ci biir ay nelaw an xaalihi, dafa géntoon gis ko, posé leen ay question ne ko waaw yéen ñaar moom Sayyidina Junaydi nga xam ne daanaka rëdd tasawuf nii wutal ko ay luwaak ay nangam, daanaka moom lañ ko xamee. Dëgg la doon te tasawuf moom daa bokk ci lislaam, daa bokk ni nga xamee ne rek xadiis ak yëpp gis nga dañoo dem ba yàgg ñu rëddal ko wutal ko aw yoon, wutal ko ay mustalax nangam nangam nangam, te fekk jëmmi xadiis moom yàgg na fi. Ni nga xam ne Alxuraan noonu lañ ko organisé wutal ko ay suumu nag ay roba dajale ko, te fekk ne ca cosaan la melutoon noona. Diine moom noonu la, lépp loo xam ne buñ ko defee day gën a ñoŋal loola rek, loola moom dees koy def. Sayyidina Junaydi ak Ibnul Qasim mii mooy Ibnul Qasim dongab imaamu Malikin rahimahullahu taala, la boog rahimahullah, Yàlla Yàlla dolli leen yërëm wa radiya anhum. Nee na ku ci nekk nitu Yàlla yi dañ leen a gis ci ak gént laaj leen ne waaw yéen seen situation moom bi ngeen faatoo ak ni ngeen baaxe woon seen coona loola seen nu mel foofa. Fa xaala mu wax ne lam yabqa desut lanaa dañu ñeel mimma ca la nga xam ne waxara feeñ na si waaru koy aaten ndare ay rakka adam naa yoo xam ne dañ leen a saxaloon fi saxari ci njël. Ndeysaan ma annama ànd ak la nga xam ne nag hum ñoom fii nekkoon nañ ca matlabul jalil moo di sàkku ngërëmal Yàlla, sàkku Yàlla mi nga xam ne mooy aji màgg ja. Fa ay na maa kon lan mooy mbiri, fa ay na maa kon ana la nga xam ne fii nekk na ca siwaahum ñu bokkut ak ñoom min fudulin ci ay neen. Ne dañ leen laaj ne la yéen di ay nit ñu mbaaxoon ngeen, daan jàngale, daan jaamu Yàlla, lu ne ngeen def ko. Waaw léegi nag moom nu seen mbir demee bi ngeen faatoo ci seen bàmmeel, nu ne moo ne day li ngeen ñu gisoon ñuy góorgóor ak di ca sonn lépp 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 jariñ nañu de, waaye fi mu toll lépp jeex na. Li fi des daal fi mu toll ñu di ko dundee ba léegi mooy ay ràkk yoo xam ne dañ koo saxaloon njël ko laataa njël bu demee ba fajar di waaj a jot, ay ràkk yu ñu jógoon daan ko doon ko jaamoo Yàlla, loolu daal moo fi des. Kon nga gis ne kon ndekete def lu baax baax na lool, waaye gis nga naafila guddi ak heure boobu gis nga ni mu amee solo, ndax lañ doon def ci lu baax ni mu bare. Moo tax Sëñ Tuubaa nee na ñii wax lii de ay nit lañoon ñoo xam ne lañ nekkoon mosu ñoo tegg seen tànk ci wut Yàlla, te gis nga ne ay ràkk yu ñu daa saxal ci njël moo leen dese. Mu ne waaw ñi nga xam ne ñoom nekkuñ ci lii kon fuñ jëm? Waaw, fa aynama fiihi siwaahum min fudul, koo xam ne moom ci ay caaxaan la nekk moom te du naafila guddi, kooku moom kon fu mu jëm? Kooku moom fu mu jëm? Al Junaydi waroom xam-xamee wax nañ ci moom, nee ñu mi ngi tudd Abul Qasim al Junayd Ibnu Muhammad, mu bokk muy kenn ci boroom xam-xame ahlu sunna wal jamaa, bokk ci jàmbaari tasawuf yu mag yi. Waaw, tasawuf as sunni, tasawuf bi nga xam ne day dëppoo ak sunna, waxuñu nag ñiy woote woo tasawuf jàpp ne moom mooy def loola neex rek naan baatin la baatin la, déedéet. Tasawuf as sunni mooy lépp day tegu ci sunna. Nga xam ne waroom xam-xam yi fonkoon nañ ko lool, bëggoon nañ ko lool. Ci ay jamonoom dañ daan wax naan mosuñoo gis ku mel ne moom ci fegu ak dëddu àdduna, ak dëddu àdduna. Daana wax naan sunu xam-xam bii di xam-xam tasawuf lépp ci alquran ak sunna dong la tegu. Waaw, nga xam ne man lam yaxfaz al kitaaba wa yaktub al xadisa wa lam yatafaqah laa yaqtadi bihi. Képp koo xam ne day wax ne ci tasawuf la wala sëriñu tasawuf la, gisuñu ko mu teg tànkam ci alquran ak di jéem a dëppale ay mbir ak li sunna jàngale, jàngul fiq ba jéem a xam atte ak lu ca aju, nee na kooku kenn wërta roy ci moom. Bu dee Ibnul Xaasim moom dongam imam Malik la. Imam Malik bari woon na ay dongo lool ba jégg day, waaye moom mi da caa ràññee ko woon. Nee ñu takkoon naa Malik ay at yu bare bare bare, lu jege 20 at wala lu ko ëpp, am na ñu ne 21. Waaye Malik ci boppam seedeeloon na ko ak fiq ba dongee Malik yu bari nga xam ne ay jàmbaar lañ, mujj nañ jàng ci moom. Daanaka nag tasaare ngirum Malik moom moo ca gën a siiw, moo ca gën a siiw. Ginnaaw Malik moom mooy delluwaay ba. Waaw, ginnaaw waxi Malik bu ne lii la Ibnu Xaasim tànn, lu ëpp rek ca loola la ñuy sukkandiku, ca.
Loola la ñuy sukkandiku. Kon ñoom ñaari jàmbaar lañ, kenn ku ci nekk ci jaamu Yàlla ak liggéeyal jaam ñi nga fi nekkoon. Waaye nag nee ñu bañ faatoo jot dañoo dépensé mboolem lu ñu defoon ci lu baax ba mu des ñaari rakka nag yoo xam ne daañ koo saxaloon di ko julli ci njël, daanaka moo leen dese. Sëñ Tuubaa ne kon ana ñeneen, ana ñeneen. Fa in ajasta, ndem lottu nga, an qiyaamin walis taxaw guddi, wa siyaamin ak koor, moo tax fi layli ci bëccëg wala fi layli ci guddi, wa nahaar ak bëccëg. Li mu wax ne an qiyaamin walis taxaw, da nga koy delloo fi layli ci guddi, wa siyaamin ak koor, da nga koy delloo ci wa nahaar yi, ndax koor bëccëg lañ koy def. Ma fi fi'lil xaraam, ànd ak saxoo def lu xaraam, walam tatub te tuuba bi tarke ca bàyyi ga, wa nadaamati ak réccu ga, fa anta kon yow mahrumun ku ñu xañ nga la dal xiyaama fa bis penc ba. Ndeysaan. Nee na bu fekkee ne yow doo naafila guddi, tayit léeg-léeg doo jéem a tànn ay bis di ko woor ci bëccëg gi, loolu moom defoo ko, kon lii jëf yu baax la yoo xam ne dalay yëkkati. Nga defoo jëf yu baax yi ba noppi nag sax ci lu xaraam te delloo ginnaaw tuub, nee na kon na nga xam ne sa ëllëg bis penc du baax, sa résultat war nga koo xam. Mi ngi mel nga ne moodu moodu bi nekk bitim réew, waaw, nga ne ko bu fekkee yow nekkoo foofa di liggéey, di góorgóorlu, di def nangam, di def nangam, waaye yëmoo ci loola nga boole ci nag nekk fa di taxawaaloo ko nangam ak lépp di def nangam nangam, kon xam nga ne boo delloo Sénégal yaa gën a xam ne du baax, ndax xam nga lan fa, xam nga ne defoo fa dara, xam nga ne defoo fa dara. Kon nag bu la wóoree ne moom mënoo am njàmbaaru jaamu Yàlla yi nga xam ne day yokkute yaaba nga di ko def, ah kon nag lu bon bon lu bon bon lu bon bon yu xaraam yi moom da nga ciy génn ba set wicc, da nga ciy génn ba set wicc. Waaye nag mboolem luy tax a baax yow doo ko def, ba noppi nag yey tax a safaanu nga sax ca, kooku moom du baax. Wa man yutil, képp koo xam dafa yàggal, dafa guddal, huna fii ci àdduna, xiyaama layla taxawaayu guddi, yahun kon mu doye di, kon mu yomb alee ci moom tuulu yawmil hawli guddaayu bisub tiitaange ba, bisub mooy yowmal xiyaam, mooy yowmal xiyaam. Nee na képp koo xam ne day taxaw di naafila guddi muy yàgg, yàggay boobee dañ koy wàññi ci, day tax bu ëllëgee bis penc ba, loolu ngay déggee ñu naan day yàgg. Fi yawmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 50,000 sana, 50,000 ci ay at, ci ati yowmal xiyaam nag, ci ati yowmal xiyaam tey moom lañ wax, ndax wa inna yawman inda rabbika ka alfa sanatin mimma ta'uddun. Yéen li ngeen a tuddee junni at benn fan la yowmal xiyaam, benn fan la. Léegi nag 50,000 at la taxawaay ba. La muy metti metti nag, nee na ñi nga xam ne dañ doon naafile guddi di taxaw di ko yàggal, nee na ñoom loolu day gaaw ci ñoom, day gaaw ci ñoom. In tuxi ndeem da nga dundal laylatan guddi bi zikri rabbika ci tudd sa borom, tusbix da nga xëy ka yow mi, ka yow min ni ki ab bis wala dat ka boo xam ne jur na la umma ko sa ndey. Bu la neex nga ne ka yow mi wala dat ka ni ki bis ba mu la juree Ummu ka sa ndey, muy sa waajur wu jigéen. Nee na saa yoo tëddee ba guddi nga jóg julli loo man, waxuñu ne faaw da ngay fanaanee julli guddi gépp, mi nga aju ci loo man rek. Même boo defee yaari rakk sëlmal, Sëñ Tuubaa dana ko leeral ci kanam. Même boo yeewoon jàng aw saar, wala boo yeewoon def salaatu ala nabi 100 wala nangam, ba tey baax na. Saa yoo dundalee guddi gi daal ci tudd sa borom, moo xam da ngay naafil loo mën a def, nee na na la wóor ne boo xëyee suba suñ borom ndax fóon na la ba nga set, ba nga mel ne bis ba nga juddoo woon ci ay bàkkaar. Taxaw guddi nag am na yu koy yombal, yu koy jàppandal, sëñ bi dana ko wax. Ndax xam nga ne koo xam ne moom day yendoo liggéey lu ne mu dugg ca, léeg-léeg wala mu yendoo jàngale wala lu ne mu def ko, am na ñoo xam ne moom mënuñu ko, su boobaa nag ñooñu am na luñ ko war a remplacer. Amal lazi ndaal la nga xam ne muyassirun aji yombal la, aji jàppandal la, laxoo ñeel ko sababan mbir mu muy sabab, fa qillatul akli moo di néewal ak lekk, wa qillatu taab ak néewal ay coona, wa adamu dunubi ak ñàkk ay bakkaar, mooy ñàkk def ay bakkaar bi nahaari ci bëccëg bi, wa kasratil xaaj ak lan, ak ñàkk baril ay yitte ay soxla, ñàkk baril ay soxla li xayril baari mu jëm ci kudul Yàlla mi nga xam ne mooy aji bind ji. Nee na bokk na ci li nga xam ne dana la yombalal nga mën a di naafile guddi wala nga di ko dundal, yooya am na ay sabab. Bokk na ca néewal ak lekk. Saa yoo xamee ne sag lekk moom da ngay lekk ba suur, di añ ba suur, reer ba suur, naan ba màndi, kooku moom doo mën a naafile guddi, ndax cër yi ñoo dul nangu, xol bi tamit du nangu, ndax day tàyyelloo doomu aadama, rawatina mu jëm ci wàllu jaamu Yàlla. Naka noonu bokk na ci li nga xam ne mat naa bàyyi xel mooy baril ab coono. Bu fekkee ne yow kat bëccëg bi sab coono daa bari, ne ki da ngaa xëy a jàngale, yendoo jàngale, Bu guddee sa yaram bi metti, kooka ngir nga taxaw mën naa am jafe-jafe, mën naa am jafe-jafe. Bu fekkee ab liggéeykat nga nekk mécanicien wala nga yor liggéey boo xam ne wax dëgg da ngay liggéey ci bëccëg bi, kooka bay boo nga jàpp ne fàggu googee ngay fàggu lu lew, boo ko ca yéenee ba mu gàllankoor mënoo taxaw guddi, loola dana ko wuutu. Suñ boroom dana la defal foofu toyaaba, dana la defal foofu toyaaba. Kon néewal looy lekk, lekk gu yem, waaye tamit fekk bëccëg gi nag nga bañ a bari ay coono lool. Coono mu mënta ñàkk, waaye mu bañ a bari coono lool. Bokk na ci lii dimbale nit ngir mu mën a taxaw guddi mooy wattandiku bëccëg gi nga di ci def ay bàkkaar. Saa yoo xam ne bëccëg gi da nga ciy def ay bàkkaar, bàkkaar yooyu day nekk gaaf, day nekk gàllankoor, xam mën nga ko bëgg sax waaye doo ko man. Ndax sunu boroom day buur bu set, boo tilimee doo mën a déeyaaleeg moom ci guddi gi. Ndax lan? Ndax dangaa taq. Da nga mel ne kilifa ko taq sobe yor xet gu naqari nag duñ taamu muy jege kilifa nag. Naka noonu bu fekkee da ngaa baril ay soxla ci nit ñi, maanaam nit ñi ñoo lay fajal say soxla, nga da ci ñoom ngay wékk sa yaakaar ak lu ne, loola nag kooka ngir nga dundal guddi dana jafe, ndax daanaka kon sa xel ci loolu rek lay nekk, ci loolu rek lay nekk. Lu waral bàkkaar yi di tax nit ki du mën a naafila guddi, mu ne idi dunubu, ngir naka bàkkaar yi, is ngir ak dunubu bàkkaar tuurisu day donnloo, tuurisu day waral alxasaawata wowu xol, kama mada naka mu wéye woon, wa tuujibu te day waral ashaqaawata texee di, su ma taxoolu topp dana digale baynahu digganteem wa bayna asbaabi rahmati ak diggante sababi yërmande Yàlla. Wuqiinaa Yàlla na fegelees nu xëy nan alkane. Nee na bàkkaar boo gisee mu xaw a doy waar mooy day wowal sa xol, lépp lu lay pousser ngir nga mën a jëm ci jaamu Yàlla, bàkkaar day effacer lu mel noonu, nga xam ne doo ci sawarati, du la motiver. Loolu leeral nañ ko. Tey bàkkaar bu baree ba bari te borom tuubu ko dana waral ak texee ak mujj gu ñaaw. Bàkkaar it nag day dox diggante yërmande Yàlla ak jaam bi, diggante yërmande Yàlla. Bu fekkoon ne yërmande Yàlla ak géej la goo xam ne dañ cee war a naan, bàkkaar moom day nekk barrage boo xam ne day tax doo mën a àgg ca ndox ma. Te naafila guddi daa bokk ci liy maye yërmande Yàlla, kon su boobaa loola day dox sa diggante ak moom. Wa qaala waxoon na cheikhuna sunu sëriñ alxakim as-Sawri, waaw as-Sawri, Cheikh Hakim alxakim kay aji yeewu wala kay aji bari xikam, as-Sawri ku siiw la. Jasaahu Yàlla na ko fay mawlaana sunu boroom jasaa alxayri fayoo yiw. Waaw, Sufyaan as-Sawri la tudd, di jaamu ko te Yàlla bu mag, nekk boroom xam-xam bu ràññi ko, Yàlla na ko Yàlla fa yiw. Neen dafa waxoon ne xurimtu xañoon nañu ma, mooy xañees na ma, an aquma may taxaw fi layaale ci guddi xamsata ashhurin juróomi weer ala tawaale ci ak tegaloo, ci ak tegaloo, min ajli danbin ngir ab bàkkaar waaxidin bu di benn. Fa su ila ñu laaj ko, fa su ila laajees ko anhu walis ko, fa xaala mu ne, fa su ila laajees ko anhu walis bàkkaar boobu, fa xaala mu ne xad raaytu gisoon naa rek rajulan benn waaye min rijaali ci góor ñi, waxu moom yëpp kii, waxu moom fil bukaa mi ngi nekk ci ay jooy. Fa xultu ma daa di wax fi nafsi ci sama xel dong kat ne za kii de boo demee murayin aji ngistal la, murayin aji ngistal la. Sufyaan as-Sawri nee na moom da daan naafil guddi mosu koo tardé. Nee na ba benn bis rek mu gis benn waay boo xam ne ma ngay jooy, xëy na di jàng Alxuraan di jooy wala di julli di jooy, waxu ko ci làmmiñam waaye xelam rek moo ko jax-jaxi ne ko kii de boo demee jooyam yi boo demee ngistal la, nga ne loolu rek la wax. Nee na loola xam nga bàkkaar bu rëy la, ndax ab jullit daa war a rafet njort, waroo ñaaw njort. Nee na loolu mu seetlu ne lu mat juróomi weer yoo xam day bëgg a taxaw guddi waaye du ko man, du ko man. Loola nag mu xam ne bàkkaar boobu yi mu defoon moo ko xañ lu tolloog juróomi weer yoo xam ne mënta jóg guddi ngir bàkkaar boobu yi. Nee na am na laat juróomi weer yoo xam ne suñu borom nattoo na ma ba du ma mën a naafila guddi benn, ma nelaw wala ma tayal wala ma def nangam du ma ko man, te dara warulutoon loolu bi ma gëstoo lu dul bàkkaar boobu yi, te loolu da ko wax ci xelam rek, da ko wax ci xelam rek. Xam nga kon bi ko gaa yi laa jëkkutoon ne ko bàkkaar boobu moom mooy ban bàkkaar boo def, dafa mel ne da ngay def ne moom dafa jël alal jàmbur wala dafa sàcc wala dafa njaal wala dafa def loolu ngay jàpp, fekk déedéet. Gis nga gis ne kon bàkkaar du oyof bàkkaar. Te nag nitu Yàlla nag genn guddi dong te naafilu ko loolu rëy la, waxatuma ak na juróomi weer, kon loolu nattu mënu ko weesu. Haasa lii li ko waral mooy li anna charra ngir naka lu bon yad'u day ñoddi day woote abadan faw li charri jëm ci lu bon, wal xayru lu baaxit in badaa ndeem feeñ na moom it day woote li xayrin jëm ci aw yiw. Xaliilu kullin aji néewi kenn benn bu ci nekk min huma ci ñoom ñaar ñooñu yad'u day woote ila kasiiri jëm ci aji bareem.
Fala takun, kon bul nekk mu xallilan di aji néewal, mu xallilan di aji néewal, di aji néewal. Nee na boo gisee lu mel noonu mooy lan? Mooy gis nga bàkkaar day ñoddi bàkkaar. Koo gis mu dem ba yàqu ci benn bàkkaar la tàmbali woon, benn ba yóbbu ko ci ñaar, ñaar yóbbu ko ci ñett. Masalan donga bi nga xam ne da nga nekkoon bul génn daara ji, comme noonu ci daara la nekk. Bu génnee daara ji, yow léegi bu yëgee ne yaa ngi ko doon laaj, moom xamoon na ne waxoon nga ko bul génn daara ji, xam nga def na benn bàkkaar. Bàkkaar bi mooy lan? Mooy da nga koo joxoon ndigal bul génn, mu génn. Gis nga bàkkaar boobu dana am yeneen bàkkaar yu ca tegu. Mooy lan? Mooy léegi bu ñëwee nga ne ko foo demoon, léegi day jéem a lay, day jéem a lay, day jéem a lay. Gis nga la muy wax, lam cee teg du nekk dëgg, ndax du ñeme na wax dëgg Yàlla day damaa demoon rek samay soxla, ak doonte xamoon naa wax, xam nga lu du wax loolu lu ci ëpp. Danaa sama maam moo ma woowoon nangam nangam ci kër ga ne ma ñëwal nangam. Gis nga kon lu mu def, lu mu njëkk a def mooy lan? Mooy génn daara ji. Kon xëtt na ndigal, léegi nag yokk na ci fen, nga ne fen moo gën a garaaw, yokk na ci fen te moo ko tey. Saa bàyyi moo woon ne man na nga ñëw kër ga nangam nangam nangam. Nga ne ko lu mu la doon def loo, mu gën a yokk wax lu dëgg gi. Waaw, dana moon boo ñëwee defal nangam. Gis nga mi ngi gën a yokk rek. Mi nga amaana sax boo ne ko ndax fekk nga fa sa maam, mën la waaw, te fekk demul ci kër ga sax. Nga ne day gën a yokk, di gën a yokk, di gën a yokk. Lu tax tàgguwoo ma? Mu ne moo seet naa la fii fépp gisuma la nangam, fekk loolu lépp dara amu ca, dara amu ca. Maanaam lu bon da lay day ñodde jëme ci lu bon. Moo tax bul ko xeeb. Falaa takun muqallilan, bu ci néewal dara, bul néewal lu bon ba tax nga jàpp ne dafa néew. Déedéet, lu néew lool yi mooy indi musiba ma. Gis nga daay gu tàkk wenn xal, aw xal kii moo ko tàkk, moo ko taal. Te kat xal wa maanaam ñaari ñax ak ñett rek la taal, ñax googee jàll ca yeneen, jàll ca ba mu xëy nag nekk ab hectare lëmm boo xam ne lépp dafa lakk, ci lu ndaw la tàmbalee woon. Lu baax it nee na noonu la mel, lu baax it noonu la mel, bu ca xeeb dara, bu ca xeeb dara. Ndax benn bi nga ci def moo la yóbboo ci nga def beneen, di la yóbbu ci nga def beneen, di la yóbbu ba mu far yaatu. Ba bari woon na koo xam ne benn yiw la def, yiw woowee jeexital ci moom, muy yokk yokk ba mujj doon nit ku baax. Moo tax nee na li waral loolu mooy lu bon day ñoddi jëm ci lu bon, ni nga xamee lu baax it moom it day ñoddi jëm ci lu baax. Benn bu ci nekk ci ñoom ñaar boo ca defee lu néew dalay yóbbu ci lu bari. Kon nag bul xeeb lu baax, bul xeeb lu bon. Xeeb xal mu lakk sa dàgg. Waxii la waxees na ne laa yafuutu du faat abda rabbi jaamub Yàlla bi jamaa jullig mbooloo illa bi fi'li danbi, lu dul ci jëf bàkkaar. Nee ñu jullig mbooloo nga xam ne lu bari tuyaaba la, nga ne bàyyi ko, sëñ bi waxoon na ne bokk na ci ñàkki teggin ci képp ko bëgg ci Yàlla dara. Nee na nit ki saa yoo xamee ne jullig mbooloo faat na ko rek, am na bàkkaar bu dox digganteem ak mu teewee mbooloo moomee. Ndegam boo jullee sa kër am benn ñu fay la tuyaabay genn julli, ndeem nangu nañ ko. Te boo jullee ci mbooloo ma ñu fay la, ñu yokkal la ci lu ëpp 27. Ndegam mën ngaa am lu bari, yow nga kontaante, yow nga yem ci benn, foo mën a gañee 27, nga xoole ci loo xam ne jàppandi na mën naa nekk dara doxul sa diggante moom, nga xoole ba am benn, nga ne benn nga mujj am. Nee na loola am na bàkkaar, kooka am na bàkkaar, saa yu amee rek am na bàkkaar bu kooka def. Nit ki julli mbooloo du ko faat mukk lu dul ne am na lu mu def lu tax Yàlla xañ ko yool tuyaaba ju rëy jee, am na bàkkaar bu mu def. Wa inna lixtilaama naka gént fi layaali ci guddi ya uqubatullaahi mbugalum Yàlla la ala rijaali ci góor ñi. Xultu nee naa man Sëñ Tuubaa si waxtilaami ahlil badri ba mu des géntu waa ahlu badar, rida rahmaani ngërëmal Yàlla anhum Yàlla na nekk ci ñoom kulla dahri bépp jamono. Fa innahu naka moom day ñoom seenu gént bushaaratu rahmaani mbégum bégalug Yàlla mi aji yërëme ji la, maanaam xibaaru mbégte la ci bàyyi ko ci Yàlla. Wa rafu axwaalin ak yëkkatik ay mbir maxal axsaan ànd ak yëkkati ay njàqare yu nekkoon ca ñoom. Nee na naka noonu bokk na ci nit kuy wutu Yàlla wala taalibe buy góorgóorlu, saa yu tëddee ba guddi mu daal di gént génti bànneex, muy gént di sëy wala yu mel noona, ba loola jural ko mu war a sangu janaba. Léeg-léeg mu tayal, man wax dëgg bëggoon naa jóg naafila wala nangam, waaye comme maa ngi ak sobe tey wax dëgg jóg di sangu wala ndox mu tàng, ndox mu sedd bi wala nangam, nga xam ne loola mën na koo yàqal, wala boog même bu góorgóorloo ba jóg sax dana am diggante moom faat. Nee na loolu it li koy waral ñaare mooy def bakkaar, moo xam nag bakkaar boobu bu mag la wala bu ndaw la. Nit ki wut Yàlla nga xam ne am na tuyaaba jum bëggoon ci guddi gi, mu gént ba sangu janaba waral ko ba tax jógut def loolee, wala boog bu ko jógee defet defoo ko na mu ko bëggee, nee na loolu it bàkkaar dana koy waral.
Sëñ Tuubaa nag nee na ba mu des nag géntug waa ahlu badr, waa ahlu badrin, saa borom subhanahu wa taala nee ñu bari ci ñoom bañ tëddee dañoo gént. Bañ géntee nag nee na mu mel ne seytaane da leen doon jax-jaxal, naa leen yéen day yéen nga war a dugg ci toolub Yàlla war a xeex, yéen ngi ni amee janaba, boole ci amu leen ndox mu ngeen sangoo, di leen bëgg a yàq seen xel yi. Sunu borom subhanahu wa taala daal di taw, daa taw taw bu bari, ñoom ñëpp ñu daal cay sangoo laab ca ba noppi, taw ba daal di dëgëral suuf si, fekk fi ñu waroon a xeexee dafa fi ñu daloon ñoom jullit ñi dafa gannuuse woon, nga xam ne fas yi bu ñuy dox dañuy dëgg seen tànk duñ mën a, te loolu booy xeex dañ lay gañe, ndax bu doo mën a daw di yëngatu di bouger ni nga bëggee, ni nga bëggee. Ndax suñ borom ne bokk na ci yërmande yi ma leen defal yéen waa yéen jullit ñi, keroog ba ngeen di xeex xare Badar, ma tawal leen ndox moo xam ne ci ngeen laaboo, waaye ndox moomee tamit ci laa dalale seen saytaane sikk yi mu doon jéem a def seen xel yi ak njàqare yi lépp ci ndox ma laa ko dindee, ngeen sawar ñeme dëgër. Moo noppi nag ma daa di dëgëral suuf si ba suuf si dëgër. Loolu boo jàngee sóoratul Anfaal, suñ borom wax na ko feneen, waaye da nga ko fa fekk. Is yuxshikum nuaasa amanatan minhu wa yunazzilu alaykum min alsamaai maa li yutahhirakum bi. Waaw, ba ngeen gëmmentoo nelaw foofa nee ñu dañ faa gént, sunu borom subhanahu wa taala nee na maa wàcce am ndox bàyyi ko asamaan. Lu tax? Li yutahhirakum bi, ngir ngeen mën caa laaboo, ngeen mën caa sangu. Waaye wa yuthiba ankum ricca seytaane, Yàlla di daqaale jax-jaxal yi seytaane defoon seen xel yi. Wala yarbita ala xulubikum, Yàlla boole seen xol yi ngeen nekk benn, kenn ku nekk ne saa morom dee ma dee moo ma ko gënal. Waaye wa yusabbita bihil aqdaam, Yàlla mën cee dëgëral seeni tànk, su ko defee gannuus gi tabarkàlla, gannuus gi daal di bu tawee rek tabarkàlla yëpp daal di jàppandi. Moo tax Sëñ Tuubaa ne bu dee gént googee ñu géntoon moom, kooku moom suñu borom moo ci bëggoon a feeñal mbégteem, waaye yëkkati ca njàqare ak sikk sàkk ya nekkoon seen xel, seytaane bëggoon ko jaa def, waaye yëkkatil leen ay daraja, ñoom seenu gént bokkut ak keneen. Fa kullu zanbin, bépp bàkkaar, yamnaxu dana tere, dana fekk min qiyaami layli ci taxaw guddi, aabidan aji jaamu Yàlla. Fa saddiq, na nga dëggal xawli saa wax ji. Waaw, nee na bépp bàkkaar boo xam ne jaamu ko Yàlla def na ko, loola sun borom dana ko mën na ko cee xañ mu jóg naafila guddi. Nee na loolu lu wér la. Lakinnamal axasu, waaye nag ba gën a jagoo, ba gën a jagoo, maanaam li nga xam ne ba gën a jagoo bi taasiiri ci jeexital ga fii qalbi muminin ci xolu aji gëm, bi xawlil xiiri ci waxi tànneef ya, ak lu xaraamin mooy lekk lu xaraam, ak sa xillin mooy safaanub lu dagan nag moom lu xaraam. Fa yuqaalu def na wax ne yusiru dana jeexital moom lekk lu dana jeexital alxalaalu lu dagan fii tasfiyatil qalbi ci laabal, ci sellal xol ba. Sëñ Tuubaa nee na bépp bakkaar bu mën a doon rek mën naa tax nit ki Yàlla xañ ko mu jóg dundal guddi. Waaye nee na am na bu ca raw nag, lakki na al axasu ba gën a jagoo, ba gën a jagoo bi nga xam ne moo gën a mën a jeexital ci xol, maanaam jaamu ko te Yàlla bi li nga xam ne moo gën a bon ci moom, moo ko gën a mën a yàqal tuyaaba, nee na mooy lekk lu xaraam. Saa yoo xam ne nit ki lekk na lu xaraam, lu xaraam loolee bu duggee ci moom day def jeexit, day def jeexit ci ay cëram, day nekk sabab, nekk gaaf, nekk gàllankoor ba jëf yu baax yu bari du ko man, ak doonte bëggoon na ko sax waaye du ko man. Ndax lan? Ndax lim lekk, yaa shaahi kul ma shi'ta tafal mislahu wa xalilan man shi'ta taxdu shaklahu. Ne saa waa ji bu fekkee yow xooloo li ngay lekk, da ngay xool loo lekk baax na, noo liggéeyee baax na, ngay liggéey alal ju xaraam, mi ngi noonu. Na la wóor ne boo lekkee lu xaraam sa cër yi moom loola lu mel ne li nga lekk rek la ñuy jëf. Boo lekkee lu dagan it sa cër yi lu mel ne li nga lekk rek moom la ñuy jëf. Ku la neex mën ngaa xaritool, waaye day mujj rek nga yor jikkoom. Kon nee na al axasu ba gën a jagoo, ba gën a fës bi taasiiri ci jeexit ga fii xal bi mu'min ci xolu aji gëm Yàlla jooju bëgg a jaamu Yàlla, kooku nag mooy lekk lu xaraam. Saa yu nit ki lekkee lu xaraam moom it noonu rek lay mel, day yàqal jaam bi, waxuma la sax wàllu naafila waaye ak mboolem mbir yu mën a doon. Bari xana koo xam ne ma ngay jëf ay jëf xëy na neexu ko wala nangam, fekk la ko waral rek mooy day dunde lu xaraam wala ñu di ko dundale, ñu di ko dundale. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Nga ne kon waajur yi war nay xool li muy dunde, waaye nag la muy dundale ak njabootam, fekk dafa nekk lu mel noonu ba tax Yàlla jaare ca ba njaboot ko ñoom it di jëf lu doy waar, na ko wóor ne loxo ma ngi ci biir. Naka noonu lekk lu dagan it noonu la mel. Nit ki bu fekkee day góorgóorlu lu muy wut mu di ko wut ci anam bu dagan. Abdourahman na ko Yàlla yokku wér, nee na ma biñ demee di yeeslu, di yeesal sunu taalibe ak lépp, Bu lay dénk, defe naa mboolem ña fa dem xam nañ ko, bokk na ci yem lay wax mooy julli juróom fu mu la mën a fekk ak loo mën a jàpp, na nga bàyyi loola dem, na nga bàyyi loola dem julli ci. Bokk na ci la wax tam ràññu ko mooy wàllu wut alal, bépp dërëm balaa dugg sa loxo bi na nga ko góorgóorlu ngalawaay ba mu nekk dërëm bu lew, te bu duggee sa loxo beet nga góorgóorlu fexe ba jëfandikoo ci anam bu jaar yoon, anam bu jaar yoon. Kon mi ngi noonu. Lekk lu lew moom it dana dimbale nit ki ci mu baax, ci mu defaru. Mi ngi mel ne boo feebaree garab yi ngay naan, léeg-léeg nga feebar jël CA 5000 wala paracétamol, moo ne day paracétamol ay yuñ boole la. Waaw, boo ko naanee paracétamol bi, boo ko naanee ba ci kanam nag da nga yëg ne am na lu mu def ci yow. Nga gis yaram bi tàmbalee, bu fekkoon daa tàng mu tàmbalee wàññi ko, bu dee bopp bi day metti nangam, nga gis jeexit yi muy tàmbalee di ci coobaree saa borom. Gis nga noonu muy def nag, lekk lu xaraam ak lekk lu dagan ñoom it noonu lañ def, day feeñ, day feeñ. Da nga gis koo xam ne léeg-léeg bu lekkee nangam day daal di wàccu, xelam di teey. Gis nga xam ne la ko yóbbee loola mooy la mu lekk loola ba mu duggee ci yaram bi dafa am lu mu def, loola moo tax estomac bi daal di sànni li nga xam ne moom la lekkoon. Ko it noonu la mel. Kon lekk lu lew lu mat a bàyyi xel la. Kon moom it day jeexital, day setal xolu jaam bi, te xolu jaam bi bu setee da koy ñoddi, da koy xiir muy jëf-jëf ju baax. Waxii la wax nañu ne kam min aklatin, barihaana ak lekk, xad manaa tere na minal xiyaami ci taxaw laylatan guddi, fa xasirat te mu fa xasarat te mu perte loo jaam bi. Waxii la nee nañu tamit kam min nazaratin, barihaana ab xool, xool bu xaraam, xad manaat tere na borom minal qiraati ci jàng ga li suuratin ñeel aw saar badat woo xam ne feeñ na. Nee ñu bari xana nit ki lekk ak lekk, lekk googee tee koo def ay jaamu Yàlla yu bari, rawatina jaamukatu Yàlla bi nga xam ne daa baaxoon ndax guddi di ci jële yiwu rëy, benn bis mu lekk lu xaraam, suñ borom xañ ko ko, suñ borom xañ ko loolee, su ko defee mu perte perte ga ju rëy rëy rëy. Bari xana ab xool boo xool sa bët bi mu tegu ci lu xaraam, nee na dana waral nga seetlu ne yow daal da ngaa tàyyal, doo jàng Alxuraan, boo ubbee téere bi rek tàyyal, nga defe ne lu ko waral ndekete yoo sa bët ba loolu yi mu xoolal lu xaraam, loolu yi moo tax mënta jubóog Alxuraan ji. Kon loolu danañ ci dégg ne ku tàyyal ci Alxuraan sa wóoroo ci rek, na nga xoolaat bu baax a baax a baax, na nga xoolaat loolu. Kon nee na yooyu yëpp ay sabab la li tax nit ki Yàlla di ko dimbali muy mën a naafila guddi ak wala muy dundal guddi gi. Yooyu ay gàllankoor la. Léegi nag yan mooy yi nga xam ne dana xëcc jaam bi, dana ko dimbali, dana ko yóbbee, dana ko encouragé ci mu taxaw guddi? Nee na summal bawaa'isu, topp way xiir ya, topp way yóbboo ya, way soññee ya, xalal xiyaame ca taxaw ga, min xaa bokk na ci allazi la nga xam ne azkuru danaa ko tudd fi nizaami ci way wi. Nee na bokk na ci yi nga xam ne nag dana soññ jaam bi ci muy taxaw guddi yi muy waaja lim. Bu njëkk ba mooy irfaanu fadlihi, xam ngëneelam li ci nekk, ngëneel li nekk ci taxaw guddi, ala samaain ci déglu, ci ak dégg, ala samaahi aayin ci dégg aaya Alxuraan buy wax lu ci jëm, wa ixbaarin ak xibaar mooy xadis, li leen tifaaxi ngir jariñu. Bokk na ci lii tax jaam bi jóg, mu jaral ko mu tëdd ba guddi mu jóg dagg ay nelawam. Nee na bokk na ca mooy bu fekkee ne xam na Alxuraan ak yonent bi ak boroom xam-xam li ñu wax ci kuy taxaw guddi, tatajaafa junubuhum anil madaajihi, ndeysaan, yansawna layla wa su'ada fi xiyaamihimu mustaanisiina bi azkaarin wa ayaat. Sëñ Tuubaa doon na tagg mag ñu baax ñi ca lu mel noona. Nee na nga dégg li ñu wax ci naafila guddi wala dundal guddi la ca nekk Alxuraan, ña nga xam ne tudd na leen ne ñoom day guddi gi bu jaam ñi nelaw ñoom ña ngi jóg, wa bil asxaari hum yastaghfiruun, bu nit ñi di nelaw ñoom ña ngay jéggalu Yàlla, bu tëdd jotee ñoom dañuy won ginnaaw seeni lal dem di jaamu Yàlla. Nee na loolu ak li ca nit ñu baax ñi jàngale lépp lépp la ca xadis rotal, nee na loolu nit ki dégg ko, loolu mën na koo xiirtal, mën na koo soññ ci mu bokk, mu jóg na daa bëgg a bokk ca ñooña ngir bëgg a jariñu. Xataa yu xawiyee ba dana dëgër rajaahu yaakaaram. Waaw, su ko defee loolu bu defee yaakaaram day dëgër lool, su ko defee nag du bëgg lu dul lu ba yiw wu rëy wii daal man du ma rëcc. Su ko defee loolu mën na koo yóbbee mu jóg di ko def. Kasaa bokk na ci loolu salaamatul qalbi, mucc xol bi, minal xeq di ci ak coxot, ci ak mbañeel, xusan na nga ko jàpp, wa kulli bidaatin ak bépp bidaa. Ndeysaan, bokk na ca nit ki bu fekkee ab xolam yéenewul kenn lu bon, nekkul di iñaane kenn, loola tamit dana tax nit ki Yàlla defal ko tawféex mu mën di naafila guddi. Waaye li fekk yaa ngi bañ nit ñi, di yéene kee lu bon, di xas kee, di def nangam, nga ne am na loo tee, am na loo jàppal nit ñi ci sa xol bi, loola mën naa nekk gàllankoor. Bokk na ci nag lépp luy xeetu gëm-gëm boo xam ne lislaam da koo tere, mooy gëm-gëm bidaa, moom it nga roppe ko sànni fële. Wa yuxriju dana génne fudula xumumi di dunya, caaxaani yittey jile àdduna, li yurzaqa ngir dee su ko wërsëgal alqabula nangu ga.
Li anna dal humum, ngir naka boroomi yitte, ngir naka boroom yitte ya, in xaama ndeem jóg na ngir taxaw guddi, fala yakunu du nekk fikruhu xalaatam ba, walaw talaa ak doon da jàng na sax jëhran ci ak béral, fa xalaatam ba du nekk fii gayri ma ci lu bokkut ak la nga xam ne ahamahu yitteel na ko, laa fi salaati waaye déet muy nekk ci biir julli gi. Kon nag fa xallil na nga néewal alhumuma yitte ja, waxdar ta nga wattandi ko alfawaata faat ga. Nee na bokk na ci li lay dimbale nag mooy yitte àdduna ji nga jéem koo génne sa xol, nga jéem koo génne sa xol ba mu set wicc. Loolu boo ko defee suñ borom dana la nangul, ndax dañuy wax ne boo jullee saa yoo xam ne julli gi xalaat génn na julli gi dem feneen, loola deesu la ko fay. Kon nag bokk na ci liy tax ñu nangu sa julli mooy nga génne xeetu xalaat yu bon wala xeetu xalaat yoo xam ne du la jural tuyaaba, nga génne ko sa xol bi ci lu jëm ci wàllu àdduna. Ndax nee na nit ki bu fekkee dafa fees dell ak ay yitte, xelam ci loolu lay nekk. Même bu fekkee sax ne góorgóorlu na ba jóg ne day naafila wala day dundal guddi gi, ak doonte sax ba muy jàng mi ngi jàng ca kaw ngir bëgg bu jàngee ca kaw xëy na Alxuraan ji dugg ko ba tax du xalaat wala àdduna, loolu du ko jëriñ dara. Ndax daal li nekk sa xel daal, ndax xel moom mooy lépp, li nekk sa xel bor boo war a fayee kook nangam baak lépp lu ca nekk, loola moom booy julli sa xel mi ca loola la lay nekk, waaye sa xel du nekk mukk ci julli gi. Kon nag na ngay néewal sa yitte, programme bu ne nga dugg ca, lu ne nga bëgg caa dugg, su ko defee nag sa xel mépp daanaka ci àdduna lay nekk. Wa kullu man képp koo xam ne xat ta'azzara jafe na alayhi ci moom, mooy gàntal na ci moom, mooy jafe na ci moom, xiyaamu jaw fi layli taxaw biir guddi gi, maanaam taxaw ci xaaju guddi gi, min ajlil kara ngir ngëmmentu, ngir nela yu bari, fal yatanaffal kon nay naafila baada fardil maghribi ginnaaw faratay timis, wa baada an salla ak gannaaw ba mu jullee al isha gee yu sab kon dees na ko yool. Su ma yaqumu topp dana jóg nag qabla subhi njëkk suba bi ijtihaadin ànd ak farlu, laa yudrikanhu bu mu ko jot mukk ak subhu suba ga, wa ta fekk moom fi ruqaat mi ngi nekk ca yandoor ya. Nee na koo xam ne nag dafa seetlu ne wax dëgg moom ay nelawam daal mënta jóg di naafila guddi, Sëñ Tuubaa nee na am na beneen programme bu ma lay tëralal, mooy ban? Mooy da ngay góorgóorlu ci lii. Bu njëkk ba mooy fexeel ba boo jullee timis fexe ba baril ay naafila, baril ay naafila. Boo mënee juróom-ñetti ràkka wala nga mën juróom benn nga di ko saxal di ko def, wala boo mënee lu ëpp loola nga di ko def. Na ko nag boo jullee gee nga fexe ba naafila na bari foofa. Boo mënee def fukki ràkka ak yaar nga xam ne ku jël wérd dañ lay wax nga di ko def, de bokk ca sart ya. Boo ko mënul nga xool loo def tam bari rek. Ñu bàyyi xel ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli gee ca mbooloo ma, ku jullee gee ca mbooloo ma, kooku mel na nag naafila na xaaju guddi gi. Ku jullee suba ca mbooloo ko nag mel na ne ku taxaw guddi gépp. Kon lii lépp nga boole ko ci dana yokk sa yaakaar. Kon moom it bu jullee gee mu def la man, su ko defee nag mu fexe ba góor-góor balaa subaa jot mu teel a yeewu. Nga xam ne bu dee jamono jii nga xam ne dañ naan suba daanaka 6 heures nangam lañ koy nodd, léeg-léeg 6 heures 20 wala 25 lañ koy nodd, nga fexe ba 5 heures demi yow fekk nga yeewu, jàpp wala nga sango def li nga bëgg a def, toog lu bon bon nga jàng fi sa Alxuraan def loolu ci guddi gi lay bokk. Bu ñu nee dundal guddi rek, boo jullee gee ba noppi lépp loo defaat ci xeeti ñaan ak naafila loolu day dugg ci guddi gi. Bu defee ne bu ñu nee dundal guddi rek mooy guddi gépp, déedéet, ku nekk da ngay xool la nga man nga def ko, déedéet, mu ngi noonu. Kon nee na kooku mu loolu mooy programme, boo jullee timis na nga naafila loo man, boo jullee gee defal loo man, balaa subaa jot nag waxtu bi ñuy salaatu na nga fexe ba na nga yeewu fekk suba du jotagul. Nee na bu ñuy nodd, nodd gi moom bu la fekk mukk ngay xaram di nelaw, ngay doog a yeewu, bul xaar ba ñuy nodd. Xam nga loolu te fi ne nag rawatina ñoo koo xam ne moom da dul sax yeewu nag heure boobu, day biddanti ba suba, te moom nga nekk ba ñuy nodd ngay doog a yeewu rek, dëgg la loola baax na, farata ji moom am na, ndax loolu boo ko defutoon am bàkkaar. Waaye nag yow bu fekkee da ngaa bëgg a am ay ngëneel, bu fekkee da ngaa bëgg a raw sak maas, bu dee da ngaa bëgg a am ak mbaax, da yow da ngay weesu foofu. Bala ñoo nodd nodd gu njëkk fekk yow jóg nga ba nekk ci say jaamu Yàlla. Su ko defee bu ñu julli wala ñu nodd noddu salaatu fekk na yow moom yeewu woon nga. Moo tax ma ne bu ñu nodd mukk noddu salaatu fekk la nga tëdd ci lal bi. Su ko defee bu xëyee suba luy programme am, su ma yaquumu topp dana taxaw ci wér ci jaamu Yàlla wala ci wérd wala ay dog, baadahoo ca ginnaaw ba, bi tarafay nahaari yi ci ñaari cati bëccëgam ba. Ñaari cati bëccëg bu ñu ko waxee rek mooy suba ga ngoon, maanaam boo yeewoo nag suba ga ak ngoon ga nga góorgóorlu taxaw ci loo man ci ay xeetu zikkar ak lu mën a doon. Fa ci taxi dan na nga farlu yaa aqi yow saa mbokk, fa ci taxi dan na nga farlu yaa uqay yow sama mbokk. Wa in yakun ndem dana nekk, loolu mooy programme bi, wa in yakun ndem dana nekk zalika loolee nag zaata asurin di boroomu jafe, di boroomu gàntala alayhi ci moom, fi layli ci guddi ga, li ajli darari ngir lor, yaqum kon dana jóg bi qadri arba'i rakaatin ci lu toll ak yenti rakka.
Fi layli, ci guddi ga, aw miqdaari xalbi shaati, wala lu tolloog luñ mën a ratte ab gàtt. Kama jaa, naka mu dikkee bi ci loolu, xadiisul mursali, xadiisu kañu yónni, alayhi, Yàlla na doole nekk ci moom, aska salawaatil mursili, gën gaa yëkkati koy xéewali Yàlla mi nga xam ne mooy aji yónnee ja. Nee na bu fekkee ne nit ki dafa mënta jóg di dundal guddi gi ngir ay lor, dafa feebar wala dafa lott wala dafa lu mën a doon, mënu ko tey moom ngir lor moo ko waral lor. Nee na kon léegi day fexe ba guddi gi mu fexe ba am ci ñeenti rakk rek yu wér, ñeenti rakk, wala mu fexe ba julli fi julli goo xam ne dafa mel ne diggante bi ñuy ratte ab gàtt rek. Lii xadis la boo xam ne yonante bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax, mu ne jóg dundal guddi gi moom dafa nekk loo xam ne mënta ñàkk, lu mat a sonnee la, doonte sax nag dafa bariwut, doonte la ngay julli dafa tolloog ñeenti rakka, wala la ngay julli dafa tolloog waa ji war a ratt gàtt bi, nag wi wala xar mi, diggante ba muy ratt ratt ba gis ne batt bi mooy ween bi day fi mu toll nii moom li ci des warees na ko bàyyee mbote mi mu nàmp ko, diggante boobu yi nga xam ne 10 minute wala 15 minute jëm 20, diggante bu toll nga naafila ko rek, la ca des nga dem tëddi. Loola nee na doonte loolu la sax nga def ko. Wa in taasara, nem gàntal na, nem jafe na nag, nem mënut loolu, mënta jóg sax julli ñeenti rakka, kon fa rakaataani, ñaari rakka dana baax faxat képp, bila zaydin, ci lu dul dolli, wala nuqsaan, ci ak nu wàññi. Kon na jóg rek jéem a julli ñaari rakka te delluwaat dem nelaw yi. Wa in taasara, nem jafe na, alayhi, ci moom, qaada, mu toog, qaada, mu toog, mustaqbilal xiblati, mbir mu muy aji jublu xibla, yad'u, di ñaan, as-samada, Yàlla ka ñu jëmale aajo yee ca moom. Ay li ma jublu rek saaxatan, aw waxtu, mooy waxtu, jublu ci wax waxtu une heure de temps, waaye waxtu rek mooy ab diir. Muftakiran, muy aji xalaat lu jëm ci wàllu Yàlla, wa yazkuru, te muy tudd Yàlla, duuna tijaain, ci lu dul tëdd, misla maytin, mel ni ab néew, yuqbaru, boo xam ne des na ko bàmmeelal. Nee na bu fekkee nag wax dëgg Yàlla jóg di julli sax mënu ko nag, kon na yeewu ci guddi gi, toog jublu xibla, di ñaan Yàlla, di tuub, di jéggulu ay bàkkaaram, di xalaat kiimaan Yàlla yi, tey tudd Yàlla. Waaye daal moom tëdd rek guddi gi la tàmbalee ca fam tàmbale ba fam jeex tëdd, neen loolu mel ni ab néew bu ñu denc nga ne du def dara, neen loolu mu ëpp naa def ci ku bëgg dara ci Yàlla. Fa kullu man, képp koo xam ne iddaa, dafa woote, xubba ilaahihi, bëgg buuram ba, bëgg boroomam mu Yàlla, képp koy woote ne man ko bëgg Yàlla laa, wa yarqudu, tamay nelaw, damay yandoor, anhu, wala si Yàlla, alla yaali, guddi, ma an mboole seen, fa kaasibun, kon aji fen la de, aji nar la. Kama salaamu, ni nga xamee ne Yàlla mi aji mucc ci ayib, aw xaa wax yi woon na li Daawuda, ñeel Daawuda, alayhim, Yàlla na doon lay nekk ci ñoom yonent yépp, asalaatu, xéewal wasala ak mucc. Ndeysaan, borom xam-xam yi dañuy wax ne yonent Yàlla Daawuda, Yàlla da ko waxoon ne ko képp koo xam ne day wax ne bëgg na ma ba noppi guddi gi wutalu ma ci wenn waxtu wu may fàttali ko wala muy dundal di diyaaleeg man, kooka lam wax du noona, waxul dëgg. Ma ne kuy woote ne da ngaa bëgg Yàlla te guddi gi amul wenn waxtu woo ciy jóg ngir di ko dundal, nee na kooka lam wax amut. Wa minhu, bokk na ci liy gàllankoore, bokk na ci liy gàllankoore wala bokk na ci ñàkk teggin, ok, bokk na ci ñàkk teggin gi yem doon lim, ndax da doon lim ñàkk teggin yi dox sa diggante sa borom ba agsi ci ñàkk naafila guddi. Wa minhu, bokk na ci ñàkk teggin, fii xikaayatal axbaari, ci nettali fóore ya, mujarradul inkaari, lu ñu rafleeli nettali, wa atisaarin, ak lu ñu rafleeli dogal ngànt, mooy dog ngànt. Maanaam jekk-jekk rek di weddi, weddi goo xam ne tegoo ko fenn, yow lii jëngoo ko ba mu jeex tàkk-tàkk ba xam la ca wér ak la ca dugg la ca duggut. Waaw, nga jekk-jekk di weddi, weddi goo xam ne xëy na ngir iñaana ko làq wala nangam. Bu fekkee nag nit ki daa wax dara ci diine loo xam ne da ca amut, te loola kat mën naa yàq diine, mën naa yàq xel yi, nga jóg di weddi loola ngir défendre diine, loola moom dara nekku ca. Waaye weddi nii rek ngir kii neexuma rek, wala lam wax xawma ko, wala déggoo ko rek nga tëtu weddi ko, wala dafa bokk fee nga bokk fee, ñaari kuréel nga di ko weddi, nee la loola bokk na ci ñàkk teggi, ndax ndegam xamoo lépp te lii mu wax xamoo ba xam ndax daa bukk ci li nga xamam déet, kon bul gaaw a weddi. Naka noonu i'tisaar mooy dogal ngànt sa bopp, dogal ngànt sa bopp. Nee ñu mooy nit ki def loo xam ne baaxut ba noppi bëgg wut aw lay ngir bëgg a yëkkati darajaam wala bañ darajaam suufee, naan dëgg la sax def naa lii, waaye boo gisee ma def ko nangama tax, te fekk loola amut, fekk loolu amut. Wala mu mënoon a def dara lu baax defu ko ba noppi nag mën a wérd, mën a jël wérd wala mën a def leneen, defu ko ba def bëgg a wut aw lay nag, naan boo gisee defu ma ko, maanaam di wutal boppam ay lay, te fekk lay kat ca dëgg-dëgg demewut noona. Loolu ñàkk teggi na diggante ak borom bi. Wa minhu, bokk na ci ñàkk teggi ni, zinatun, waaj, mooy sañse, ma taqarrubi, ànd ak sàkkoo jege, ànd ak wuta jege, lil umaraay, ñel buuri adduna yi, liqtinaasil mansabi, ngir rëbb daraja, martaba. Mu ne bokk na ci ñaawi teggin mooy waaj ba jekk ngir seeti buur, ngir bëgg am ak moom relation, Wala ak pal wala ak alali àdduna. Loolu bokk na ci ñaawi teggin, ndax loolu kuy wut Yàlla moom defe naa lañ ko waxoon ci wàllu yaakaar Yàlla te bañ a yaakaar nit ñi, loolu ma nga ca. Bu fekkee nag dafa sañse dem ca buur ya, waaye nag lam fay wuti farata la, ni ki da koo woo mu war a dem waxtaan lu jëm ci wàllu diine, ay accord, wala boog war a waxtaan ak moom lu jëm ci wàllu askan wi, lu mel noonu, loolu moom ayut. Waaye amaa nag di dem ngir intérêt boppam wala ngir mu jege ko war wala di xemem la mu yor, loolu ëpp naa def. Wa minhu bokk na ci ñaawi teggi ne daawaaka sag woote al maqaamaati maqaama ya, kasaa ni ki nii tasaddurun gongi ko, mooy génn laxaa jëm ca maqaama ya, faraaxi naka sàmm al maqasa jàppuwaay ba. Bokk na ci ñaawi teggin mooy nit ki di woote ay maqaama, man am naa nangam, am naa maqaama nangam, te fekk amu ca ndigal nag. Ndaxam bu fekkee ne jaam bi dafa am fu mu toll Yàlla ba am maqaama yu mu am, mu di ko waxtaane ngir wa amma bi ni'mati rabbika fa haddis, man de maa ngi sant saa borom ba ma defalee nangam, nga ne jubluwu ci dara, jubluwu ci dara ngir sant Yàlla, wala Yàllaa ko jox ndigal ne ko waxal nangam, mu wax ko ni ki fasda bi ma tuumar nga waxoon sëriñ bi. Su ko defee mu daal di wax ne képp Yàlla xamal ne ma ne man ab làquwaay laa di wéeruwaay, képp koo xam ne bëgg na yiwu àdduna ak àllaaxira na ñëw wéeru ci man. Man araada al xayra fi kiltay daarayni fal yalus bii dalika fadlullahi yuti alladi, na ma ko waxee woon, loolu ngëneelu Yàlla la. Aha yashaa'uhu wa qaala li luz kay na ma ko waxee ca bay wallahu a'lam. Kon moom de suñ borom moo ko wax ne ko wool jaam ñi ne yow day làqukaay nga, wéeruwaay nga, ku bëgg yiwu àdduna ak àllaaxira na ñëw làqatu ci yow, mooy na ñëw ànd ak yow nekk ci li nga nekk, te mooy weesuut alquran ak sunna si yonante bi sallallahu alayhi wa sallam. Amaa na di woote ay maqaama ngir fés, ngir wane nang, ngir may waaja may borom nangam, nee na loolu ku ñàkk xam moo koy wax, te loolu dana tax Yàlla dàq ab wàlliyu ci péyam ba. Te it loolu nag lu ci ëpp nag ku bëgg àdduna rek moo koy def, ndekam melut nee ma waxoon. Waxaala lii qul bi luzi, waa kay qul bi luzi, waaw. Nee na bokk na ca ñàkki teggin nag nit ki di góorgóor di def lu man ngir bëgg am ay maqaama ngir ba fésal ko. Xam nga kee moom daa jàpp ne am na ko ba di ko waxtaane, waaye koo xam ne ñaan ko def nangam da nga am nangam, da nga mën a def nii nangam, léegi nag muy góorgóorlu, te léeg lu ci ëpp loolu ay jabar lay doon, maa di ngir feeñal ay karaama, maanaam sa yitte yëpp da nga koo def ci fexe ba am ay karaama yoo mën a feeñal, mooy tasadduru. Nee na loola baaxut. Kon loolu mooy ñàkk teggin, ginnaaw teggini zahir ak teggini baatini, teggini baatin yi foofu la yam. Yal na Yàlla musaluñ ci mboolem luy ñàkk teggin, te Yàlla defal nu teggini zahir ak baatini, wallahu aalam.
ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم، ومن نهاكم عن التعلم فهو خليفة اللعين المجرم.